Bismillahi may tàggu Yàlla raximi may tàggu yonantu maa ngi tàggu Jibril yaa salaam tàggu mbàkk burëb jullikaay kër jin mar jin jus nung tukkee ngullu kut ngullu kuréen ngullu fa Yàlla xurbi xurbi ndaa tal lu la gisut du la lekk. Bismillahi may tàggu bam làmb tëngi jéeñ maam gisoo nga ca mul suwe nga ca laañaar mbañ faale nga ca njoxoo ba maasa nga ca gurgureen yir faye nga ca pay pay Usmaan Jaañ nga ca njomba Maru Ba nga ca Waalo Amadou Ba si na nga ca Waalo.
Jërë ngeen jëf mbokku téléspectateurs yi, mbokku internet yu Lutte TV, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen ziare, amaan mbégte ak contentement di jàkkaarloo ak yéen ci seen émission à la une. Tey nag ñu dalal ndaanaan boo xamante ni làmb yëpp xam nañ ko ci. Bi ñuy dugg si ci métier bi fii lañ ko fekkoon, mu nekkoon Sénégal, nekk jàmbaar, xàll yoon bi wane ci lu baree baree bare bare, muy Bour Gueweul. Ñu koy wax Jibi alias Bour Gueweul. Ñu war a waxtaan ak moom comme ni ngeen ko tàmm di gisee rek ci seen émission à la une. Dinañ waxtaan ak moom ci Grand Yoff, waxtaan ak moom ci ndawam, waxtaan ak moom ci li mu duggee ci làmb ba fi mu toll nii. Mais balaa ñu dugg ci loolu noonu yëpp, dama lay nuyu bu baax a baax Bour Gueweul, di la ziare, bàyyi la nga nuyoo ñu lay seetaan, di wax ne aussi am nañu mbégte ak contentement dal la ci émission à la une.
Jërëjëf Mouhamadou Lamine, ñoo ngi leen nuyu bu baax, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay, di sant Yàlla, di julli ci alayhi salaatu wassalaam, di ñaan Yàlla mi buur, Yàlla na Yàlla wàcc ci moom ngërëm ak yërmande, wàcc ko ci sahabatul kiram yi nga xam ne tey ñoo xeex l'islam ba mu yegg si fii. Di ñaan ulama yeeg shurafa yeeg xulafaat yi wër àddina tas diine. Waaye may ñaanal suma wajur bu jigéen fu mu tëdd, Yàlla na dajeeg soppeem ba Sëriñ Babacar Sy. Di ñaanal suma wajuru góor fi des ak suñu tante, Yàlla bàyyi ko fi. Waaye ñuy fell rek suñu njébbal ak suñu yaakaar ci Cheikhul Xayri Mawlana Cheikh Ibrahim ibnu Sëriñ Mbàkke Madina, di ko ñaanal sama borom defal ko riddan salaamun barakatan wa rahmatan fi barakal Cheikhul Xadim. Magam ju baax ji nga xam ne seen Cheikh Madina tey toog jataayu borom Madina, waaye tey boole ci toog jataayu Cheikh Mouhamadul Moustapha al Khalifa, ñu di ko ñaanal jataayam bi Yàlla na sax.
Amiin amiin.
Doomi sax Moustapha gi fi jóge, Cheikh Ahmadul Muxtaar, ci jataay bu taaru ba wàññeeku fi bu yàggul, ñu di ko ñaanal Yàlla na taseeg bàyyam ba Cheikh Mouhamadul Moustapha. Lamine, di nuyu njaboot gi, soxna yi, doom yi, di nuyu waa Grand Yoff la nga xam ne mooy sama lépp.
Waaw.
Moom laa am ci lépp, ci biir ak ci biti. Lamine, di nuyu technicien, caméraman yeeg monteur yi xam ñoom laa fekk fii ci kër gi, di nuyu kilifa gi Ibrahima Faye Beuz, suma xarit moom tamit vraiment di suma rakk, ñu yàgg loolu vraiment.
Dëgg la.
Di nuyu képp kuñ sax Lamine.
Macha Allah, loolu am na solo. Ci sama ubbi dafa ni Bour Gueweul, wax naa aussi Jibi. Jibi na Jibi nga tudd?
Waaw.
Jibi nan?
Jibi Touré lañ may wax, Jibi Ngom mooy sama vrai nom.
Waaw.
À l'état civil. Waaye sama baay rakkam bu góor bu mu bokkal baay la mu tudde. Di Jibi Ngom.
Waaw.
Jibi moomu suñu maam bu góor Modou Ngom dafa amoon xaritu sooseem bu ñu naan wax Jibi Touré, moom la tuddee ñun ñëpp, ñun ñu Jibi Touré, même man samay turando Jibi Touré lañ leen di wooye. Moo tax souvent moo doxee ci mbedd ku ma ni Jibi Touré rek damay xam ni xam nga ma. Parce que nit ñi buur bi la ñu gën a am buur buur. Wala ma dox ci mbedd nit ne Jibi Ngom, damaa kii ne ñoo bokkoon école wala ñu bokk classe. Parce que noo boobu ci école rek laa ko daan déggee wala classe. Mais Jibi Touré moom Grand gi yëpp moom la ñu xam, sama turandoo moom lañ ko daan wooye, turandoo Jibi Touré lañ koy wooye, ñun suñuy turandoo Jibi Touré lañ leen di wooye. Waaw, loolu moo waral Jibi Touré ji.
Suñu bëggoon a xam nag Jibi Ngom bi ñu toogal, waxaguma sax Bour Gueweul bi, Jibi Ngom bi nga xamante ne yàgg na, da ngaa judd rek ñu tiflu ko sa nopp. Kan mooy Jibi Ngom?
Bon, Jibi Ngom de benn jeune la, bu la neexee nga ni pas, mais mën naa ni jeune laa ba tey.
Waaw.
Bu juddoo ci famille bu modeste. Yàlla dimbali ma, ma am ay wéjur yu baax. Suma baay aussi tànnal ma wéjur bu jigéen boo xam ne tey regretté wu ma tey li mu doon suma wéjur bu jigéen. Parce que mën nañu wax ni que suñu côté éducation moom implication bi mu ci daan def sax fekk ci woon su baax su baax am woon jot.
Ndeysaan.
Wax dëgg Yàlla, ma juddu fi ma war a juddoo, ñu yar ma aussi fi ñu ma war a yare, yar ma ci dignité, yar ma ci ngor, yar ma ci dëgg, yar ma ci diine, yar ma ci doylu. Ma jàng aussi comme sama morom yëpp ah. Yàlla def ma Waa français.
Nga jàngalaan?
Teel a jóge ci école, du woon ñàkk mën a jàng. Ku Yàlla mayoon am xel laa ci njàng.
Mais ñàkkoon ay moyens yi, suma ay parents ñàkkoon ay moyens. Loolu mën naa wax ni bokk na ci li yàq suma njàng, yàq suma jàngu sœur bi topp ci man, suma tofo. Waaw, mais bon, loolu lépp c'est la vie. Ma jóge fa, ñu bàyyi école, dem pratique ay métier. Def naa plomberie, def naa menuisier, def naa mécanicien engin, def naa maçon. Ba ci tailleur nag laa mujjee nag, parce que tailleur laa gën a yàgg.
Wax nga fi cinq métiers.
Waaw, lépp def naa ko.
Lan moo waral loolu?
Non, xam nga.
Yàkkamti, yàkkamti la.
Déedéet, pas yàkkamti. Mooy suma maam bu góor bu jur sama yaay buggul woon kuy tutoyer xale wala di ko dóor. D'habitude fu ma mësaan nag maçon ba moom li ma ca bàyyi lu damaa xëy ñu di ma gasloo foos kër Baay Mor Awa. Yëf yi métti lool, ma wàcc sibaru. Su maam ne ma la ma ne ko dañ ma doon gasloo ay foos, mu ne ma suba doo dellu.
Waaw, nga bàyyi.
Ñàngu mbécc moom njëlbeen gi bu dee gasi foos la moom bàyyi. Mécanicien engin li tax ma bàyyi ko, damaa demoon jële añ di séeri penalty këpp añ ba grand ngañ faal mu ñëw mu dàq ma, man moom, man moo ma dàqal ma moom. Ne ma demal nga ñibbi. Mais ci tailleur moom ci laa gën a yàggee. Parce que dafay métier boo xam ne dafa am art, am communication. Te man Yàlla dafa ma dimbali nag, jigéen di ñu mës a nekk samay xarit, man dama mën a communiquer ak ñoom. Et puis boobu j'en avais besoin parce que man ak sama grand frère boo xoolee ñoo njëkk jebbi ci suma ñu suma yaay jur. Ñun des ay xale lañu. Boobu il nous fallait coûte que coûte ñu génn mère bi ci situation yi mu nekk. Yàlla def ci tailleur laa takkee jabar, sama doom yu mag yi wax dëgg Yàlla ci laa leen ngénte, yor ci suma bopp. Teewul aussi ma nekkoon aussi ci communication ba ni ma communication daal dabee. Tailleur ci laa nekk presque, def naa ci daanaka lu mat 15 ans. Ñaw Lamine, ñaw rek laa man. Man dàq ñaw ci àddina, ngom tay baas lañ ma daan wooye.
Ngom tay baas.
Ngom tay baas.
Ko ñëw jigéen ci nga
ñëwu jigéen tay baas bi moom aw ma ci woon morom. Waaw, wax dëgg Yàlla.
Lan nga ñu mën a fàttaliku yoo xamante ni jàpp nga ko ci sa ndaw ba léegi mënoo ko fàtte, yoo xamante ni ay jëfin la yoo xamante ni jëf nga ko, yoo xamante ni frappé na la ba léegi yaa ngi koy fàtte?
Comme ci côté positif, côté famille, man personnellement.
côté Waaw, côté yëpp.
Lamine nag, man sama ndaw dafa mitigé. Ah, dama dund enfance bu méttee méttee métti, wax dëgg Yàlla ñoon tibi. Du ma wax ni métti na dans le sens péjoratif, ah, parce que koo fi gis am na démb ci enfance am. Mais nga juddu fekk sa yaay nekk taaw ci benn famille. Ñun sunu maam bu góor bi jur sunu yaay, daanaka ñun bi ñuy xàmmee retraité na. Comprendre nga? Suma yaay nekk taaw ci kër gi, Yàlla may leen ñaari góor, kenn ki def accident ci train, kenn ki di bennum càppaaculi. Yàlla def jàppul ci dara. Su ma yenu kër gi ba noppi bëgg a yenu ay doom. Te ci lan la ko wekkoon? Bu tey mu jaay jën, bu subaa mu togg ci xew yi, ginnaaw suba mu létt ñu fay ko ci dërëm dërëm yooyu. Daan na wax naan suñ sama dërëm dërëm yi na leen rek. Bu leen reggee rek leen lu kenn am du ngeen ko xool. Ci loolu la ñu yar. Mu metti nag vraiment, ndax Grand Yoff à l'époque, damay wax ni Grand Yoff tey réew la. Waaye à l'époque nga xam ne ñun bu ñu musaan a jàng cours du soir fii ci tali bi, sama maam Babacar ñu ngi bu ñu daan jël si jaasi laan yor ak flèche. Te boobu 21 heures rek mooy jot, 21 heures.
Boobu lan moo fi nekkoon?
Grand Yoff lëndëm kurus kurus. Boobu lamp mbedd mbedd yi benn benn lay doon parce que tali yi bari fi woon. Diggante Grand Yoff ak Grand Médine du woon tali. Ñun dañ daan taxaw fii di seen lampe tempête di tàkk Grand Médine. Fii HLM Grand Yoff ak ay Scat Urbam yëpp amul woon. Mën nañu wax ni foofu la tool baraana yi tàmbale woon ba jëm ba aéroport. Arafat moo fi nekkoon, ñoom Pa Maguette Ba, sama taan kuma nguy yaay Pa Maguette. Nga xam ne guddi gi sama papa bu daan dem di waxtaane fa ak sama yaay, torse na ñaar yoon gàddu xale yi. Bu ñuy ñibbi si papaam ak yaayam daan ay torse gunge ñu xam kon loolu melul woon nii. Mais quand même suñu maam amoon fi dëkkuwaay, nekkoon chauffeur taxi rek nag. Am fi dëkkuwaay, ñun ñu juddoo ci kër gi, ñun ñëpp ci lu kër maam lañ juddoo, fa la ñu màggee, parce que man suma yaay ak sama papa ay doomi ndey lañ. Donc moo tax.
Sa yaay ak sa papa?
Waaw, pratiquement ñoo bokk néeg ndey.
Ok, kon sa papa sa nijaay la.
Man sama papa sama nijaay la.
Ok.
Mais teewul sama papa Ñoom amoon nañu kër famille fii xar yàlla. Mais moom ils étaient plus à l'aise suba kër maam Babacar Gningue, parce que maam daan wax naan seen papa mooy sama taaw, ndax man sama yaay mooy taaw. Yàlla dimbali ñu aussi vraiment ñu am wayjur bu gore, bu góor bu gore, ah nekkoon xam nga salaire un simple ouvrier boobu nekkoon Jimbo, c'était pas quelque chose d'extraordinaire.
Moom sa papa.
Waaw, mu yor ñu ci, bëgg ci yor yaayam, bëgg ci nangam nangam. Daan dem ba weer bu 10 fan yi demee pour mu am paas bu ko yóbbu, muy jël fii super wàcc Colobane, problème lay doon. On a vécu des moments yu sombres ci sunu famille, des moments yu metti.
Yu metti.
Moo tax damay wax ni man pour nga jënd ma dafay jafe.
Yan moment la doon gën a metti? Période fête yi buñ doon ñëw?
Waa, xam nga Waaw, ñun période du fête, ñun yàlla dafa def sax fi ñu dëkk ci Grand musul taa ndox biñ juddoo ba tey nag.
période nawet.
Mais da nga daan xool tey ngeen nekk ay xale. Maa ngi rappelé wu benn année, soo maam Babacar Gningue, yàlla na ko yàlla yërëm, boobu jamono dëgër na, paa bi wutaloon ñu néeg Grand Médine. Boobu Grand Médine fi ñu dëkk da nga naan dégg duusu géej yi, géeju Parcelles yi. Xam nga kon boobu y avait un très grand vide. Sama maam da daan def ndeysaan bu xëyee xam ne dañuy jànge, lu ñu teel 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 dina jaar ci boutique bi jël 2 kilo mburu di chocolat, boot loxo yi dox fekk ju Grand Médine, daggal ñu ko maag sama frère ñu nekk dem jàngi. Wala wa ilaa bu récréation jotee mu ñëw école Barcé fëgg ci fenêtre yi, maanaam si ana ko ah góor gi, mu ne ana sama sët yi, ñu ne ñu ngi ni ñu daw ñëw ci fenêtre yi mu jox ñu ku ne sa dagg mburu. Lamine daan na xëy man ak sumay frère.
Waaw.
Bu ñu xëyee, mère boobu mu ngi jaay marché Gueule Tapée, da ngay xëy ñu xiifal, man laay daba ak Walimata dem jàngi.
Lan moo la waraloon xiifal bi?
Ñàkk.
Ok.
Bu ñu xëyee dem, il faut que ñu xaar ba 11 heures. Bu fekkee 11 heures jot na, heure récréation. Suñ demee ci maire bi fekk fa dara baax na, suñu fekkul dañuy dem jàngi jiwaat ba une heure ñu wàcc ñëw ci kër gi toog nag xaar suñu yaay. Maire bi buñ toogee ba 3 heures 4 heures lay wàcc, ndax boobu mu ngi jaay jën marché Gueule Tapée. Su ñëwee soog a lijjanti añ bi, ñu toog di xaar ay 5 heures. Bu ko yàqee añ bi lu mu tàng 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 tàng, duñ ko yëg.
Na ngeen koy njëkk Ndax xiif.
Nga xiif.
Parce que Loolu dund ngeen ko ba léegi rek ci ndaw da nga mas jaar ci simb?
lii dund nañ ko fii. Non, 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 yooyu gars yi ñëw. Man xam nga damay wax chaque jour ni man gis suma caractère da ngay xam ne ki ma yar dafa amoon mbañ. Li ñuy nekk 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 ay géwél. La ko tàmbalee ci sama maam Babacar Gningue, da nga naan wax sax wax ju bari ci wetam mu ne oh xoo, waaye wax ju bari baaxul, waaye wax ju bari da lay dugal ci lu bari.
Ndeysaan.
Te pourtant ay géwél lañ ci ndey ci baay, mais musuñu xam am tëgg, musuñu mën a way. Am nañu nag ay maam yu mën a way. Une grande part sax de notre famille dañu mën a way. Man ba ci sama doom it dañu neex baat te xamuñu fu mu leen toppee. Mais suñu maam day njaay yu ko ak day njaay joojo ak day njaay far làmb moo nekkoon waykat bu mag. Moom ngay dégg ju naan day njaay yuga ak day njaay joojo ak day njaay far làmb. Day njaay daa way teeñ, way buur ba pël yi na ko way ñu mu bañ ñu assassiné ko. Mais malheureusement musuñu way, musuñu fecc, musuñu tëgg.
Kon bu buur ni mu xumbee nii.
Waaw.
Dafa dem ba nekk mag, affaire yi dugg ko wala noonu nga mës a mel?
Noonu man nii laa mës a mel, déconneur la. Ñi ma jàngal école tey, madame Guissé ndeysaan, yàlla na ko yàlla yokk wér, yaa ñoom Guissé. Amoon naa tamit madame Silla, madame Sy, madame Pedro, Moussa Niang. Maanaam waaju bëri woon ay cara kalama ñangaan laa woon nag, ku mënoon, ku bëggoon communication. Ndax film yi ñu daan seetaan guddi gi, bu ma xëyee ceeb bu sew bi dañ ma daan xaar pour ma nettali leen film. Film dama ko daan nettali ba gars yi di jooy. Am na benn film indo bu ñu daan wax piccu.
Waaw.
Boobu moo ko daan nettali Lamine kooku boo ko nettaloon sa kanam nga jooy. Dañ ma daan xaar 8 heures ci suba. Maanaam Non, affaire bu garaaw.
Noo ko doon nettalee?
Film bi Film bi fa sound bi départ laay commencé ak yow. Du ma bàyyi benn séquence.
Benn détail.
Benn détail. Dynastie noonu. Am na benn film arabe bu ñu daan wax Akhenaton bu daan daw par alxamis. Ma Dallas wala Santa Barbara. Yooyu bu masaan am, gars yi man la ñaan xaar ma ñëw. 7 heures moins lañ daan xëy buntu école toog. Ma ñëw, ndeysaan, gars yi xajal ma toog. Ku jënd mburu ñëw daggal ma. Ci laa daan réglé sama bopp même ba ndekkul baax. Nekk leen film bi du début à la fin. Sama benn madame daf ma gis télé ne ma boo defoon communication dina ma jaaxal. Parce que dafa nekk même récitation nii rek, su ma daan réciter benn leçon sax da nga daan maanaam da nga daan am fierté. Donc j'ai tantôt c'est que ni que wax dëgg Yàlla que communication mooy doon suma mujj.
Pour jeexal ci sa ndaw, lan moo la gën a marqué?
Sama dese yaay marqué na ma torop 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 torop. Mën naa wax ni ci ren 5 ans ou 6 ans ba tey je n'arrive pas à le digérer.
Ndax fu ngeen jaar.
Waa, ndax fi mu jaar ak ñun ci coono, ci naqar.
Jaar fa ak góor gi.
Waaw, te lépp rek bëgg a sëy rek moo tax. Ak bëgg a yor ak njabootam. Wax dëgg Yàlla, bëgg yar ñu ci dignité, yar ñu ci ngor, yar ñu ci fulla. Waaw, moo tax nee naa mooy loo xam ni du ma ko fàtte moom, du ma ko fàtte mukk mukk, te vraiment marqué na ma trop trop trop, sincèrement parler.
Fan la jaar ak sa papa?
Yii bari na nag.
Ci li nga fekkee, parce que am na ñoo xamante ni jiitu.
Non, bari na, bari na ci li ñu mën a wax ak li ñu mënta wax. Mooy daal xam naa ni muñkat la woon.
Muñkat la woon.
Gor la woon, nit ku sincère la woon. Nit ku juboon la ci ay wax. Mooy daawul jëw, daawul fen, jaamkat Yàlla la woon te taalibe Cheikh la woon bu wér a wér a wér.
Demoon nañ seeti ki nga xamante ne moom mooy sa waajur wu góor. Laaj nañ ko ci sa diggante ak sa yaay. Am na ay kàddu yoo xamante ne wax na ko fa. Xëy na méngoo na ak li ngay wax nii. Dañ dem seetaan vidéo boobu te ñëwaat.
Non, Bour Gueweul moom, qualité yi ma leen mën a wax ci moom bari na, et puis yu sedd sama xol la. Depuis mu nekkee xale nag ba ni mu nekk mag, lu ma masaan bëgg man ak yaayam bëgg na ko, lu ñu neex neex na ko, lu ñu ko digal loola lay def, mu neex ko moom lay def, mu naqari ko aussi loola lay def. Et puis bi mu majeure ba nëga ni daf ñu relever partout, ba ni yaayam génn àddina ma des fi ak moom, mu taxaw taxawaay bu rafet, couvrir ma, couvrir sama njaboot, représenté ma, représenté grand frère am bi nekk Cap-Vert. Kooku mooy sama taaw lay Bambal Jibi moo topp ci moom. Boole koog nag jox magam respect boo xamante ni déggal ko, nangul ko, te loolu rek mooy àddina. Kenn mënula xàmmee ku mu bokkal ndey ak ku mu bokkalul baay. Moom famille bi yëpp la boole, pour moom daal ñëpp ñoo bokk ndey ak baay, te kooku image bu rafet la ci doomu aadama. Jikko yi ma gën a neex ci moom mooy xol bi rafet na, un. Deuxièmement, lu mu am rek yéene na ko ñëpp. Troisièmement, du wor. Jibi du trahir mukk. Fu mu nekk sax ba bëgg fa quitter, il faut mu toog waxtaan ak man. Cause bay tax mu fay quitter, mu wax ma ko. Bu dalee sama xel ma ne ko d'accord, bu dalul ma ne ko temporiser ba ci kanam. Même bi mu fi nekkee Dakar Actu, te nee naa leen woon waa Dakar Actu, Jibi barigo la boo teg ci mbartal, ku puus mu dem, ku puusul mu dem, puisque yaayam moo ko liggéey. Jibi amul benn problème mu àddina, et puis du xëccoo dara. Lu ko nit gën a bëgg mu bàyyi koog yow. Digganteeg yaayam mooy yaayam dafa teel a imposer Jibi, ndax man dama daan yërëm Jibi bi mu nekkee xale di jàng métier, mais yaayam moo ko daan conditionné, di ko imposer, di ko won ni nga xamante ni la ñu war a mën a yore kër. Jëkku ko tàggat ci joxe dépense. Boobu temps booy bu ndaw la, demul fenn, di jàng tailleur, mais toujours li mu ko sasoon ci affaire u ndekki, bu xëyee bu ko doy yalwaani sax dina ko yalwaani indi ci kër gi, def ko fi ba ni mu majeur, ba ni mu commencé liggéey, ba bi yaayam di bëgg a génn àddina ci loxoom la jàpp ni ko njaboot gàngoog dénk naa la ko, te seen bàyyi ngeen fonk ko, am ci moom yërmande te di ko defal. Waaw, kàddu yi moom maa ko témoigné, yaayam dikk wax ko ko sama kanam. Te àddina nit ki amul lu dul ñaanu waajur ak ndigalu waajur.
Moo tax à chaque fois dama koy wax ni ko bul sonn, bul takk téere, bul takk dara. Waaw, man maay sa galaaj, maag sa yaay. Nekku fi même man foo retourné yaa ngi ma gis. Te man aw ma xarit, aw ma àndandoo. Xanaa sama alxuraan, su may xasida, sama kurus. Jeex na ak sama njaboot. Jeex na. Défaut moom lenn la. Man na encaisser trop. Mais nag bu demee ba xol bi fees, bu riposté rek, bu ma ko yéexee yëg rek musiba am. Waaw. Mais en général fu mu riposté, bu ma ko yëgee, bu ma ko wooyee, ñaari baat laay wax ak moom, mu commencé bu gif génn ci affaire bi. Non, li ma koy dénk ak di ko ñaax mooy leen rek. Toujours digganteem ak doomu aadama yi nay rafet rek, nay neex. Bu mu xool ku ko bëgg, bu mu xool ku ko bañ. Bu mu wutal boppam noonu. Ndax Yàlla sàkkalul kenn noonu. Ku am noon rek nit ñee ko fabriqué, mbaa nga am ci moom beneen image bu la neexul, mbaa mu def la loo xamante ni peut-être mënoo ko muñ. Loolu mooy waral noonu. Te bu boobaa tamit boo dee nit di Yàlla naan inna Allaha maa sabirina, mooy waxi dëgg, man buur Yàlla woy muñ yi laa àndal.
Góor gaa ngi noonu.
Waaw.
Nee na bul takk dara.
Waaw. Maa xadeng Mara Diouf ñangar numbe. Xam moom day ndeysaan. Sa maam dafa bëgg doom ba bu ñu mësaan a feebar sax daf ñu naan tiim di jooy. Wax na dëgg, amul xarit, amul dara. Sa papa boo gisee mu génn, man la àndal. Bu ñu demee doxi, sama nit ñëpp ko xam. Ku ma xam-xam ko, parce que souvent man ak moom du sax jàppewuma doom, mais daf ma naan dama la jàppee comme góor may góor. Tey lu ko naqari wala problème bu mu am, mën na ko toog wax ko, wax ko, wax ko ak man. Suma yaay bëggoon ko lool nag, vraiment. Da daan wax naan yërëm leen ko, jàppal leen ma ko. Moo tax vraiment du ma bëgg gis dara lu ko naqari, parce que dénkaane dafa fort. Te dama ko ne woon lépp loo ma dénk ba keroog ma lay fekki, xat du ci dem. Xaw ma nag dinaa am kattan gi, waaye loolu mu ma dénkoon ci njabootam dara du ci am, incha Allahu rabbi. Xaw ma nag danaa ko manam duma ko man, te gëm naa ne danaa ko man, ndax wax na ma ko ma dégg, te ba ma ko lu lépp lu ma wax, li ma ci gisagul laa gën a gëm.
Moom sa papa wala sa
Moom suma yaay, li ma ci gisagul laa gën a gëm.
Que li nga gis.
Waaw, daf ma yar yaruñu góor. Daawul bëgg ma fecc, daawul bëgg may cëw. Daf ma daan teg ba teg ma loo xam ne su ma riposté daan ma mën nga ko, demal nga def.
Parfois ay nit ci mbedd mi wala ñoo xamante ne dañu yarandoo sa yaay, wala ñoo xamante ne dañu fekk peut-être fu muy sëy, ñu ne la sa yaay liggéey na, wala yow en tant que doom. Mais dafa mel ni dara gënu cee wóor sa papa taxaw waxal la ko ni ndeyam liggéey na ko ci biir kër gi.
Waaw.
Bu mu tiit dara. Dafa mel ni wax boobu tamit wax bu war a dalal xel la.
Waaw, xam nga fas moom lu mu mën a mën a daw rek des koy làbbali. Duma doy di mukk ci àddina, ndax xam naa ki ma jur. Duma ñànkaani mukk ci àddina, ndax boog am na lu tuuti lu ma xam ci li suma ndey liggéeyal suma baay. Xam naa ni suma wayjur day, ay wayjuram moom gërëm nañu ko, ay bokkam gërëm nañ ko, ndax guy la woon ci digg Manding. Mooy njariñ li mu amaloon ay bokkam, bi mu dee tey mbokk yépp ko sentir. Njariñ li mu amaloon waa Grand Yoff fii, fu sa bët xonqee boo ko fëggee guddi mu jug kolo ànd ak yow, la muy dox ak yow ak di ko lijjanteeg yow, bu jamono doxee ba nit dégg ko feneen yaa ko wax. Temps yi dama dem Nabil Choucair, fekk ma ànd ak kenn sama soxna si asma daaneel ko. Am benn femme ma fekk salle d'accouchement, ma ñëw mu ne ma ay Djiby Touré, bi sa yaay dee laa xam lan mooy njàqare.
Est-ce que
Maanaam kër yi mu téewoon, sëy yi mu téewoon te Yàlla tax, kenn xamul nu mu toll. Lam naan jëf kenn xam ko kenn. Te it du woon jeeg buy fëgg dën ne budul woon ak man. Ku bari woon sutura la.
Des fois da nga naan xiif, mu yëkkat dara na la sexal nga sex, mooy la noppil gaaw tëdd. Li ci biir bi boo ko waxul kenn du ko xam. Du dul benn, du ñaar, du ñett, du ñeent. Lenn moo ñuy naqari peut-être moo tey dem na tey ba ak njabootam màgg commencé jekkas ni ku te fekk ko fi. Loolu moo lay frappé. Ku tëdd 6 at Feebar ko, lu metti la.
ba feebar.
Waaye Yàlla dimbali na ko ba rêve yu bari ci dundam, bi ko ci gënoon a neex mooy dund na ba dem Beyti Laay. Loolu lu mu bëggoon la. Daan wax naan xanaa bu mu mënti gis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ay waaye naa gis Cheikh Tidiane.
Ndeysaan.
Yàlla dimbali na ko mu nekkoon un fervent talibé Tidiane boo xam ni laazim rek la xamoon, julli ci waxtu, ay way juróom yar ko, jàngal ko alxuraan. Nee na musuma sol lu yiwedi, musuma dem cinéma, musuma fecci. Dem na ba bés xaw ma lan laa amoon ban problème, mu yëkkati loxoom ne maa ngi gën ci Cheikh na Tidiane, bu dee mës naa mooy Yàlla, yitte ji ngay wuti Yàlla bokkoon.
Est-ce que
Waaw, loolu vraiment gis naa ko ci moom, muy ndey joo xam ne vraiment du woon ndey buur, waaye ndey ñëpp la woon, ndey ñëpp la woon. Tey Grand Yoff ñëpp koy jooy, ñëpp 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 koy jooy, ndax ku ne la amaloon njariñ.
Ok, macha Allah, loolu am na solo. Yàlla na ko Yàlla yërëm te jéggal ko. Mais buur, ba léegi damay des ak yow ci jaar-jaar yi. Lan moo la dugal ci métier bi?
Waa, xam nga, dama war a wax sànq Lamine ne la communication est d'abord ma passion. Mooy dama mës a bëgg communication. Même jigéen ñi sax bu ñu daan doxaan ak ni may communiquer ak yow, soo ma dégloo une minute wàcc.
Cëpp.
Waaw, Yàlla mi dara teewul. Grand Yoff ñu jekki-jekki mbappatu mbedd yi kalaate. Parce que ñun damay wax sax joon ñun waa Grand Yoff, ay Pikine, ay Parcelles ñoo ñu raw ci làmb, wala Parcelles peut-être que ñu maase. Mais damay ragal ni Parcelles ñoo ñu raw ci làmb, ndax man seetaani naa mbappatu Moustapha Gueye Parcelles, fekk fa Traba xaami mu xew lool nag. Keroog mu ngi sol benn mi si misu madras ak benn jean, yor benn rajo transistor bu ndaw nii, ñoom Mathia Prera, Malick Maîtrise ndeysaan dugg ci géew bi, ñëpp bëgg bëgg bëri Trabaxa. Lii fekk naa ko. Bi mbappat yi commencé kalaate boobu, Grand Yoff ñun amuñu mbër, ay mbër ñu ndaw daan ñoo fi nekkoon. Il y avait peut-être que les Pape Excellence, ñoom Boy Saraxule, ñoom Jibi Samb.
Jibi Samb mi?
Waaw, Jibi Samb Biros Doole.
Mbër la woon.
Mais mbër la woon, mais Jibi Samb, mais bëre moo ko yóbbuwoon Rock Énergie. Ak Falang numéro 2 Galaay bu ñoom mot nongo, ah ñoom Mbisaan. Bon, léegi dañuy def bu làmb amee ñu jël ñu mën ak caamaas.
Benn.
Waaw. Ñu yor micro central, Soda Wade di way. Ku mënoon way Soda Wade mooy femme silmax yooyu daan ñëw stade. Ñu ñaan Yàlla, yàlla na Yàlla yëkkati boppam, di ku mënoon way. Buy way ñu fexoon ba créé benn duo, man caamaas ak Soda. Boobu soo gis seen doomi Mamadou Ngor seen mi daan tëgg arène bii ci Grand Yoff, Adrien Senghor moo ñu daan tëggal. Boobu y avait des promoteurs Grand Yoff comme Manu Production, Tina Sarr doomi Amoura Sarr, Baye Sidi bu ma juumul, ak grand Ablaye Ndiaye mi naan ànd ak Moussa Fall te nekkoon réew mi. Ñii lañ fi amoon comme ay promoteur, bu ma juumul, bu fekkee amul ku ma fàtte. Grand Médine, les jeunes promoteurs nekk fa. Man ci ñoom laa njëkk demee ci seen mbapat. Léegi dañuy def saa bu làmb amee dañuy ñëw. Man bu ñëwee Yàlla damay def duñ ma fekk nag. Sama yaay lañ naan ñëw maire am nañ làmb suba de. Sama yaay ne ñaata ngeen fay? Ngeen ni 15 000, mooy leen indi leen 10 000.
Pour nga yor microcentral.
Waaw, su ma ñëwee daan ma jàmbaar négocié naa benn contrat de. Ma ne ko waaw, gars yi lañ joxe, mu ne ma 10 000. Ma ne ko ah 10 000 nag, waaw noté naa ko. Ma ne ko amul problème. Su ma xëyee dem ci làmb ji, su ma ñëw boo ma dinaa téye 200 000. Làmb ji di évoluer. Maa ngi rappelé wu jour bi Baye Mandiaye di bëri ak Brise de Mer te Balla Gaye de indi woon ko. Lamine, lii fekk naa ko foto ba keroog bi ma ko Alassane Balde wane keroog, sama yaram dafa daw, man ak Béy Ndiaye. Moo léeg-léeg nit gis, léeg-léeg ma gis commentaire nit ku ne waaye kii kañ la xam nekk ci làmb ji, ay ree sax la way def. Parce que J'étais témoin des temps. Ñu nekk ci, nekk ci. Yàlla mi dara teewul, mbappat am parcelle. John Sena war fa bëre ak Ousa numéro 2, lamb ju mag. 5 heures tribune ni fees na. Fatim Diop da baax mi falaa ko ñëpp gisee, yàlla na ko Yàlla yërëm.
Amiin.
Sama maîtresse, sama njaatige, suma kilifa. Góor gi Pape Malick Guèye mu baax mi, may ñaan Yàlla, yàlla na Yàlla guddal fanam. Di rapporté ba mu yàgg, comme taalibe Tijaan la, julli jot, mu ne da ngaa julli pare, mu ne ko mu ne ma kon am teel micro bi ma julli te góor gi laata moo julli ma commencé doxal. Sooda di way may doxal. Góor gi julli ba pare ñoo ne waa ku doon wax, ma ne ko maa doon wax. Mu ne ma ah Buur Géwél doxalal waaye maa ngi ci ko poñam. Li moo indi turu Buur Géwél bàyyi taala aan.
Xam naa ko, moo la tuddee Bour Gueweul
Moo ma tudd premier jour boobu laa njëkk dégg baatu Buur Géwél.
Bour Gueweul.
Man Buur Géwél gi fàtte naa ko de Lamine. Ñu pare ci làmb ja keroog, Fatim jote fa ndeysaan, ñu xamante, ñu présenté ma ko. Fatim ne ma léegi damaa bëggoon samedi na nga ñëw rajo ba, dama la invité.
Ban rajo la woon?
Boobu rajo Afia la woon. Benn émission bu ñu daan wax pays mbër yi. Daan am samedi 10h30 ba 1 heure ba 13 heures. Boobu yebee Fatim Diop da baax boobu Père Mbaye Ngoné mu ngi soog a jóge Afia dem rejoindre RTS. Fatim des fa da baax moom ak As Thiam ak Pa Dramé. Ma ñëw émission ba jour boobu ñu ngi invité Père Boy Bambara ak Tapha Tine. Je me rappelle très bien. Tapha Tine keroog mu ngi sol benn t-shirt bu weex ak ay training, ma di ko xool nii ci rajo bi, waaye ñun fi ñu toog ñun ñëpp moo ñu jóg ñu def émission bu neex. Ma kon ne fàtte rajo bi ah kon ne buur ji nag mel ni tuq su bën nag. Léegi yow sa làmb bu dee am te man ñëwuma, day mel ni bon làmb ja neexul, ndax maag caama suñu touche bu comique bi, affaire comédien yi, te caama dafa mën a fekk léegi mu jékki-jékki chiif def ay façon moo. C'était des moments yu neex yoo xam ne chaque dimanche noo def grand fen tëgg Buru Arafat, ñoom Yatanza Ndongolo, Mori Cargo, xale yooyu boobu ñu ngi ci école lutte Birame Ndiaye wala Sa Ñaambur mu juuma daan jóge parcelle di ñëw fii. Ñu dem ba un moment donné, Souleymane Gilles Ba, yàlla na ko Yàlla yërëm, boobu moo nekkoon directeur rajo Afia, benn ngaan sugum baax mi nekk directrice de programme. Góor gi Habib Diallo mu ngi dund ba tey, yàlla na ko Yàlla do yokk wér. Booy dugg cité millionnaire, tali cité millionnaire, am na benn femme bu jaay ataaya noonu, góor gi fa lay toog. Ma jugee marché ñawi woon ba heure juma jot, ma ne bàyyi ma dem juma. Bu ma juumoon événement la tombé la événement Tabaski wala Korité. Ñu ànd man moom ak Gilles Ba. Mu ne grand Gilles, booy bi may ko sansam, booy bi géwél la te dafa am talent. Gilles na ma bon, après juma nga ñëw fi, après on va voir. Ah Gilles xam nga dafa bëriwoon fulla ndeysaan, góor gu baax. Ma julee ju juma dem atelier ñëw fa, mu ne ma qu'est-ce que tu nous proposes, wala boog demal ci pen, demal ci pen. Ma dem ci pen toog, pen ma ah ok buur ça va nangam nangam, buur léegi loo ñu proposé? Ma ne ko man dafa am benn émission mooy bu ma doon xalaat bu tudd wax ça parle de grand explique. Mu ne ma mais pour lii naa ne est-ce que di nga mën a defar léegi jëngal bi? Ma ne ko waaw. Mu woo DJ Cool, DJ Cool ñëw toog. Moo tax Pape Diouf ku ma jik la man suma carrière man, ndax single morceau boobu la ñu teg. Man sonn naa ci wax ji. Cool wax ma wax, ñu teg jingle bi, affaire bi commencé def bruit fu ma romb ñu naan mais bu mais gars, parce que boobu les radios étaient très puissants. Boobu même émission lamb yi sax yi daan daw ci rajo yi dafa amoon doole boo xam ni kenn mënu ko nag. Lundi jot ñu war def émission Label, sama premier jour rajo. Yàlla mi dara teewul am suñuy jarbaat ñu fi ji ñoon avec des lesbiennes nangam nangam vidéo yooyu, te boobu xam nga internet bariwul, ndax boobu Face Dakar rek moo fi nekkoon, coow li bari. Ma ñëw toog, booy bi ubbi antenne na ma démarré, ñuy wax ci thème bi ba mu yàgg, booy bi dama grand bàyyi mu ubbi téléphone bi, gars yi participé. Man daal dañu def émission ba pare, ma wàcc ci suuf fekk mbedd mi fees del.
Comprendre ma quoi. Naka booy bi ay parents am ñoo ñëw, parce que gars yi boobu dañoo discriminer booy yi ak di leen diaboliser. Man ma ñëw teg contre-pied. Le lendemain Gilles woo ma ne ma nag vraiment bëggoon naa nga am fi benn émission. Man dem ba mu yàgg am fa ñaari émission, dem ba mu yàgg mu nekk ñetti émission. Mais suma carrière yëpp ci rajo Afia laa jaar.
Sénégal.
Mu formé ma.
Waaw.
Ma def fa at yu bari. Mosuma fa am salaire, mosuma ko demandé. Dama daan xëy rek lu ma fa fekk xam ni mooy sama wërsëg. Ba yàlla bi dara teewul sama benn xarit Mansour Niang ak Birahim ba Bira ak bu fay tey mu nga ca Canada ak Biram doon tourner sama kër lama ak koor gi kër Jackson. Boobu Adja mi sama doom juddoogul, boobu maag Jackson ñu ngi soog a sëy juste après ay 2 mois 3 mois ñu ne série bi ci kër gi lañ ko defee pare. On avait un problème de budget. Ñu tar na ba pare ndax ñoom Jo ak ñoom Birame dañaa liggéey Sénégal ba ngoon. Boobu Sénégal à part Sénégal Dakar Actu leeral moom leeral la xaw a maasel. Boobu ñu bëri xamuñ Sénégal, da nga ubbi portable rek gis ko mu affiché. Ñu tourné tourné ba bés Jo ne ma booy man la làmbi mbedd yi ma lay gis ngay def ci rajo te internet bi amul làmb, mais est-ce que internet xam nañu làmb booy nañ ko tànte fu mu yem neex.
Kon internet bi yaa ci njëkk def làmb.
Maa ci njëkk def làmb. Ne ma léegi luy pexe bi, ma ne ko léegi mu ne ma da ngay fexe nag am mbëru mag, ma ne ko Zarko dee fi ne te moom laa maaseel, moom laa xam. Jaune ma amul problème. Ma woo Zarko boobu Sony Ericsson yi ñoo ne ma yor ci bu rafet fonkoon ko lool. Ne ko booy Zarko foo ne? Mu ne ma booy maa ngi cité Mourtada. Boo gisee léeg-léeg bu nekkee ci dara du ma ko mën seetaan yu baree tax. Booy maa ngi cité Mourtada, ma expliqué ko affaire mu ne waaye loolu lay dara ñëwul ñu dóor ko waaye day jàll. Keroog taxi bi ma dugg keroog Mansour moo ko fay, Mansour Niang bu baax doo bàyyi Abdou Karim Niang, un très grand technicien. Tey mu nga Gambia yore surtout Fatou Sow di ko doxal pendant des années. Heure moo demee gars moom laay fekk ji. Maag Zarko ñëw dóor émission affaire bi def boum. Deuxième numéro bi ma jël Lac Rose. Fekk hôtel Salim ca Lac Rose. Léegi nag problème bi nit ñi mooy mais lii nan la demee quoi. Léegi gars yi nekk bitim réew nag commencé ci am accès nag. Ma toog le lendemain deuxième émission bi, le lendemain lundi bi gis benn numéro France sama téléphone. Ma jël wuyu, mu ne ma sëriñ bi noo def? Ma ne ko maa seen buur la. Ma ne ko waaw kooku? Mu ne man la Sidi Mbacke. Ma ne ko Mbacke maa ngi lay ziar bu baax. Ñu saafante mu ne ma voilà dama gis sa ñaari vidéo suma site bi, man maa moom Sénégal expliqué, mais vraiment loolu nga fay def daal muy la lutte, ça m'intéresse. Te bëggoon naa ñu liggéey. Ñaata laa lay fay par weer? Ma ne ko man moom dama am directeur. Fekk boobu sama yaay ngi toog ci balcon bi ak paa bi, ndax ñoom dañaa ne bu ñu xëyee dañuy toog ci balcon bi di werante ba heure añ jot ñu génn ñëw añ après toogaat foofu. Ma ne ko Adja, mu ne ma ne ko ah kii de daf may expliquer bëgg ma liggéeyal ko. Nee na ma nag ñaata la may fay? Mu ne moom laaj ko ñaata la am. Sidi woote waat, ma ne ko ah moom de nee na daf ma laaj, daf ma ne ma laaj la ñaata nga am. Mu ne ma mën naa la pour un début jox weer bu ne 100 000. Ma gerte na maire ba nee na mën na jox 100 000. Mu ne ma baax na jël ko, maa tax nga di ko jël, man maa tax nga di ko jël.
Loolu ban année la?
2012 ou 2013. Bu ma juumul ah parce que Adja suma la mu ngi 2013 waaw 2012 du genre la. Ne ma jël ko, maa tax nga koy jël, jël ko. Barki Serigne Babacar Sy lu ne dañ la ci fekk jël ko. Ma jël ko ne Sidi ok amul problème. Dañ daan def nag bu dimanche jotee bu ñu dem làmb ja, man damay jël taxi dem Jo ak Bira yor nañu moto, ñoom ñëw esat ñu ànd dugg liggéey. Bu weer dee man ñu yónnee ma sama 100 000, ma ñëw ne sama yaay am mu fay ci moom fi mu dëkk 50 000, te boobu yor naa jabar ak dooma, boobu yor naa ñaari soxna sax. Mu fay 50 000 yi, 50 000 yi des mu jox ma 25 000, yeneen 25 000 yi mu ne ma lii maag sa papa ñoo ko moom suñu ñaq bootaay la. Ma wàcc dem. Ñu nekk ci loolu ba Sidi xëy ubbi ay bureau Patte d'Oie, ñu def fa benn 6 mois après ci lañ toxoo dem Fass. Làmb ji nag intéressé nag le web.
Parce que gars yi xamuñu ko woon, gisuñu ko woon, di leen jox ay intégralité, ay émission lamb, affaire yu neex. Ma indi sama touche personnelle. Li moom indi Sénégal.
Ñaata at nga fa def?
Sénégal nekk naa fa ba 2018.
Def nga fa 6 ans.
Oui.
Lan moo la fa jëlee yóbbu la Dakaractu?
Waa, xam nga, bon, boobu dem nañu ba kër gi màgg, ñun ñëpp xam ne kër gi màgg na, revenu yi xam nañu nu mu demee. Parce que boobu Sénégal puissance bi mu amoon dafa jéggi woon dayoo.
Ci côté yëpp.
Man booba à l'époque je gagnais 196 000 francs, 6 ans yi ma fa def yëpp 196 000. Xëy contact yi bari, ñu di ma contact, mais man toujours comme li sama papa wax, du ma bëgg toujours wor dara. Ma ñëw fekk waa Dakaractu, grand Yves ndeysaan recevoir ma, wax wax wax, ñoom Dadi Diop wax, ñoom Baye ñëpp wax. Man yor naa contrat Dakaractu presque 4 mois sama sac. Ma ñëw expliquer Mangone mi nga xam ne moom moo ma formé, nekkoon suma rédacteur en chef, gëmoon ma nag, daf ma gëmoon parce que dafa ma wax, dafa la wax naan yàlla daf la may lu particulier, mooy loo bëgg mën da nga koy mën, yàlla moo la may loolu. Te la su ma lay wax ci diine da nga naan diine laa gën a mën, bu doon débat politique la da nga naan man fan laa jàngee politique, bu doon football la da nga naan kii, mais buur bi kañ yàlla moo ma may loolu. Ma ñëw expliqué ko naan quoi Mangone, mu naa ma ne ko man de ñii de lii ñu ma proposé def na presque deux fois plus que li may am fii. Te su ma sañoon, mu naa ma ne ko du ma fi jóge. Léegi mu naa ma ne ko waxal si di mu yokk cere ji tuuti ñeex, ndax paas bi metti na, Grand ak Fass da ngay yendu suba ba ngoon, yaa jox sa bopp ndekk, yaa jox sa bopp añ, mais ne ko mu yokkal ma tuuti, même bu dee sax 250 000 la ma toog. Le gars ne moom vraiment daal bon après way il va voir. Ma ngoon ne ko li ma lay wax nii c'est pas une très bonne solution. Kii du ma ne la wàlliw la de, waaye kii il est le poumon de cette entreprise là, te bis bu fi jógee ñu xam ne fi jógee. Ma insisté ñu bañ, ma présente sama lettre de démission, ci laa demee Dakar.
Mais Dakaractu daf mel ni yàggoo fa par rapport ak Sénégal ah.
Si.
Def nga fa 6 ans.
Ou presque. Ou presque. Bi ñu ubbi arène nationale fa la ma fekk. 2018 laa fa ñëw, 2019, 20, 21, 22 ba bi corona bi amee, 2023 ba 2024 bu ma juumul sax Dakar sax laa gën a yàggee, fa laa gën a yàggee. Parce que at yi corona, après corona bi, Balla Gaye 2 Modou Lo Dakar ci la ma fekk kay yeneen combat sax.
Loolu 2019 la.
Waaw, kay yeneen combat sax. Fa laa dégg man la corona bi kañ la woon? 2020, 2022, 2022, 23, 2000 coronavirus bi.
Waaw.
Yooyu yëpp moom ay fa la ma fekk. Dakar bi fa jógee yàggul. Loolu bi ma fa jógee bu ma tee 2 ans 3 ans ci la yemaa la.
Mais Dakaractu lan moo waral jóge bi? Donc parce que da nga yoroon sa site bopp.
Waa, xam nga.
Tu yoon mayu la ko wala lan?
Toujours yow xam nga ma man révolutionnaire la. Bon, Dakaractu dekk nañ fa ñun ñëpp, wax dëgg yàlla j'étais très bien payé. Te it wax dëgg yàlla mosuñu ma yoral dara, ndax ki ma ko seqaloon aussi gor la, sëriñ, ndax damay wax ni moo njëkk a yëkkati oto may sëriñ Jaay, seq ak man teraanga yoo xam ne musuma ko seq ak nit ci àddina, waaye nit ñi du ñu bàyyi nit ku baax ak nitam. Je dérangeais certaines personnes ba à un moment donné, bon, peut-être que sëriñ gis ni que bon, xam moo waxal di bari na, way kii liñ koy fay moo fi ëpp salaire, nangam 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 nangam. Bon, xam naa mu prêter le flanc. Te man paaka laa, kenn du ma jiitu ci sama mbar. Bon, mu woolu ma bureau, mu woolu yeneen ko Sele Mbay, Bamba Diagne, ay ténor rek. Bon, vraiment dama bëggoon ñu renégocier le contrat, wax dëgg yàlla, ah, chaque comme yow yaa ngi ci lii, bon, fekk fin de mois ma jox le temps, ma ne ko négocier.
Mënuma ko.
Je préfère démissionner. Waaye leen laay ñaan yàlla mooy yàlla na yàlla may wér, may ma ko ba nga xam ni fi nga yegg si tey, bu dee xel ak fit ak jom moo fi indi nit, danañ fa tase. Incha allah. Caabi oto bi yaa ma ko mayoon, mu ne ma sama géer nga, du ma la may oto mukk.
Di ko nangu, yëkkati chèque gu 1 million 500 jox ma. Ma ne ko laajuma indemnité, demuma inspection, laajuma ay droit.
Boobu ban contrat, genre contrat nga?
Contrat en durée indéterminée.
CDI.
Pour man boobu taxaw sax naan ko waaw da nga mën a jox indemnité, ay non, pour man yooyu sax day gudd. Bu jëloon caabi oto ba sax ma jox ko, ndax dama gëm ki ni ma woon loo tàmbali Yàlla yeggale ko, ne ma barke Cheikhuna Tidiane.
Ñaata jabar nga am, buur?
Ah, yaa ngi dugg ci lu neex. J'ai trois mousquetaires.
Jackson xanaa mooy sa aawa?
Non, Jackson c'est ma deuxième.
Pourtant Jackson rek la ñuy dégg de.
Non, xam nga Jackson nag dafa gën a nekk sur les réseaux sociaux nag. Jackson moo gën a nekk nitu internet. Keneen ki moom ab chéri la, moom mënta sax lire, mënta bind, ku jàpp ñàmburam.
Kooku mooy ñetteel.
Kooku mooy sama aaw.
Nañ dem seetaan sa aawa te ñëwaat.
Kan musu.
Asalaamaaleykum waa Lutte TV, maa ngi leen di nuyu, di leen gërëm. Man la Soxnay Buur aawoom. Am naa moom 25 ans. Ku baax, ku yërëm ay njabootam, mun a yor njaboot, yërëm ñëpp daal. Du tànkam lu dalay jabaram, loo ko def, loo ko wax, balaa ngay noppi mu defal la ko. Mun a toppatoo njabootam, jabaram ak doomam yëpp, yemale ñëpp tamit. Du ñëw fii wax fii wala wax fee. Man su man boobu loolu masul am. Du muy sonne si njabootam ak yooyu kese, parce que day daw suba ba ngoon jot, mun na fi aye. Man balaa muy ñëw fii fekk man génn naa kër gi dem liggéey. Man 4 heures laay génne dem liggéey, du ñu gisee. Loolu moom gën a marqué si moom, te ñaan naa Yàlla ay njabootam toog ba awul ko si li muy def. Mu dal génn si yoo xamante ne parce que léegi dafa njaboot, ay doom yu mag la yor, ay doomam ñooy gis dara ñëw wax ko, pas ñun sax, mais ay doomam lay war a topp su wala sóor daal, mais du ñun. Sonn ci yaayam trop. Ñun dañuy soxla ci moom, yaayam su soxlaa ñun lay xam jox yaayam. Taxawu na yaayam ba yaayam génn kër àdduna si biir néegam. Man mi lañu woo, parce que mënuñu ko woon woo guddi boobu noonu. Man lañu woo téléphone na ko ne ma mère bi génn na àdduna, mais xamul nuñ ko koy waxee. Maa ko yee wax ko, ñu jógee fii dem morgue kër ga, jël koor gi yóbbu ko morgue ba. Sonn ci moom trop trop, mënul yor dara ndax yaayam, mais sant Yàlla. Waaw, Jibi maa ngi koy gërëm di ko sant, parce que bi ñu nekkee man ak moom si benn néeg lañ démarré, si mergadu lañ njëkkee man ak moom, yor benn siwo ji sangu di ci naan. Ma toog ko nag muñ ko ba fii may wax ak yow, mosuma gàddu sama siwo wala sama bool ne maa ngi fay. Dégg naa nag lu ne si sëy bii, lu ne laa ci daj, lu ne laa ci dégg tamit, mais Yàlla mooy boole rek. Ma jàpp ne Yàlla moo ñu boole, moo tax fale que ma dégg loolu te muñ ko dégg ko tamit. Moo tax lu mu ma def tey ak suba damay jàpp ne jaar jaar la rek. Man mënuma def loo xamante ne métti na ma. Man ni ma ko xamee, ñeneen ñi xamee wuñ ko noonu. Moo tax mënuma def dara lu ma bett tamit. Bu muy takk jabaram yi avant lii waxoon naa ko ko, soobee Yàlla waxoon naa ko pareegoo pour takk jabar, te saa yoo takkee maa ngi toog, duma dem fenn, maa ngi nii toog di la xaar. Te ni ma ko waxee woon noonu laa amee tam. Mosul takk tamit ma mer wala ma fay. Am ko si ñaanal ñoom ñëpp ay njaboot yu barkeel.
Ah, bi wax na.
Lamine, kii c'est la première fois ma gis ko sax mu kii boobu naka jekk.
Waaw.
Koñ bi ñu dëkk, sama doom yi. Am na moom benn sœur, waa koñ bi dañ jàpp ni sœuram boobu moo jur xale yi. Parce que moom war a day moom, man ak moom dépp bi ñuy nekk ay xale la.
Mun def ngeen 25 ans.
Waay waay.
Macha Allah.
Effectivement, boobu maa ngi fecc ci benn groupe bu ñaan Black Boy NBA rek, sama gars yi ndeysaan. Moom it muy jigéen bu baax, di ku discret, di ku mën muñ. Suñu néeg bi ñu njëkk am laata soxna suñu taaw bu jigéen di jur, néeg bi ñoo ko daan cotiser, man ak moom. Moom muy liggéey nekk jànq, man ma nekk tailleur marché Grand Yoff. Moom boobu mu ngi liggéey kër benn doomu Serigne Mansour mu ñu wax Jamil, fële ca Point E. Su wàccee guddi gi bu jotee, ma jaar may ga ba laal njëgu 100, bu ma ñëwee samp, ñu reer ba suur tëdd. Bu xëy jotee, chaque jour 100 laa ko daan jox, 500 francs ci lay paas pour liggéey ak lu mu ndékkee. Su wàccee, bu xasee ba dugg, dem naa ba buggumoon sax mbokkam seet ko ci néeg bi, parce que boobu ni ñu dëkkee, condition de vie c'était pas du tout.
condition
Mais Yàlla alhamdulilah, wax na dëgg, musul fay, musul tas, musuma wax tamit aussi lu ma naqari, musul am, du taxawaalu, musuma may mooy ak moom Yàlla ba ni ma ko takkee.
Fekk mu mel ni mu war a mel. Muy moom it jigéen bu baax, bokk ci famille bu baax. Di moom tamit Diouf ku am ngërëmul ay waajur. Ndax bi ñuy bëggante maag moom, je me rappelle chaque fin de mois bu ñu ko fayee salaire mi naanam ba bàjjenam maa daan Diouf la ko daan jox, ñu def ko ci enveloppe, teg ko ci horaire bi, yebal ko ay yóbbul ko ay parents. Yàgg na. Donc tey gëm naa ni bu dee sëy bu baax rek ak ngërëmul waajur mooy may jigéen lendemain bu meer dina ko am. Nit ku baax la, ku ma xam nag, ku ma xam moo ma gën a xam ci kaw suuf. Parce que daana wax naan soo doon liir nga dama naan la maa la nàmpal. Dama xam sumay réaction, xam sumay humeur, xam li ma neex, xam li ma naqari. Ku mën a muñ la, ku yor muñuk suuf.
Macha Allah.
Macha Allah, mos Diouf.
Loolu am na solo. Dinañ ñëw nag ci buur géwal bi nga xamante ne boo nekk ci mooy nekk ci face to face bi, ngatt wata ah ak beneen tur bi rajim ah wala pare mooy rajim.
Fare mooy rajim.
Foog ñu ñëw ci buur géwal boobu noonu, buur géwal bi nga xamante ne moo jàkkaarloo woon ak Sa Thiès yàggul dara fële ci 2STV. Mais balaa ñu ñëw ci loolu, dañuy ñëw ci sañse yu rafet yi nga xamante ne.
Waaw.
Ah, sañse bu rafet bi nga xamante ne tey góor yombul tisi.
Góor yombul du nit de.
Nekk fële ca Géejawaay marché bees.
Man xaw ma noonu tissu bu baax góor yomb la ko fii jaay la.
Waaw.
Waaye nag attention, mos naa ko mos.
Waaw.
Defe naa bii mooy deuxième mos moo ko mos.
Waaw.
Lamine, xool tissu bi la moo toogee ba tey ñàkku ma.
Waaw.
Ak man ni ma ragalee tàngoor. Vraiment góor yombul mu Sëriñ Babacar Sy.
Waaw.
Jaar fi.
Waaw.
Def ma nii sama wert.
Waaw.
Daa ni góor yombul, defe naa mu nga ca Géejawaay de.
Géejawaay ci marché bu bees.
Marché bu bees.
Ak Kër Massar.
Ak Kër Massar.
Waaw.
Di jaay prix yu abordable te baax. Nii la ma def man Alaaji Buur.
Façon tissu yëpp boo
Façon tissu yëpp. Boro yeeg tissu kubak tissu xew ak jas Tissu bu woyof ak lépp.
Përxa.
Góor yomb la ci mën la.
Ñaw bu rafet bi.
Ah, kii nag Pape Seck fi jaar.
Pape Seck Touba Couture.
Touba Couture.
Doomu ndey Pape Diouf.
Doomu ndey Papa Diouf. Est-ce que xam nga ni Nee na ñoo bokkoon classe.
Ak Nene. Ah bon?
École marché.
Nee na loolu tam bëgg Zarko, nee na Zarko rek la bëgg.
Nee na ñoo bokkoon classe, ñoo màggoon, ñoom séminaire la ñu dëkkoon.
Waaw.
Wax dëgg yàlla, nee na li tax mu jàpp ma. Dañu màggandoo.
Ndeysaan.
Pape moom it nekk un très grand metteur.
Waaw.
Vraiment, pour dire vrai. Tey Touba Couture nekkatul lu ñu présenté ci biir réew wala sous région bi wala ci biirim réew. Tey mën nañu wax ne ay Mali, Côte d'Ivoire, Guinée Conakry, Guinée, tey ku fa sol lu baax gis man fekk naa fa client nationalité bu ne. Ay Bénin, ay Côte d'Ivoire, ba ci coupe yii yu ci bari moo ko di ñëwal ay kilifa, ay président de la République. Di ndaanaan. Moo fi jaar.
Mu ngi fële ca Yoff.
Waaw, ca Yoof.
Boo jógee ci Brioche Dorée bi di dem ci Sénégal.
Moo nekk nii sa droite.
Moo nekk sa droite, waaw.
Nii la def ak man.
Noonu la def ak yow, numéro téléphone baa ngi noonu.
Waaw.
Kooku mooy Pape Seck Touba Couture.
Nii la def ak man Pape Seck. Nii. Awa tamit joué ci rôle bu rafet ah.
Awa Diouf, waaw.
Waaw, mat secrétaire. Gisoo tey ngàtt wasa tey moom fi mu nii moom dëgg yàlla bu ma neexee bandaañu.
Waaw.
Waaw.
Nga ñëw laal say lu
Ma ñëw laal samay verre Muxti optique.
Waaw.
Fële ca Ouest Foire.
Waaw.
Boo mel ni kuy dem atelier Bara Fall.
Waaw.
Moo nekk nii sa gauche, ñoom it di jaay ay qualité lunette yu extraordinaire. Gis nga niñ ma def, def ko Modou Lamine, man samay weer yombul.
Waaw.
Waaye gis nga bi ma ko jëlee ba tey moom lay takk.
Waaw.
Ndax dafa léger, vue bi aussi jaadu. Pour ñi nga xam te dañuy am ay ordonnance surtout.
Waaw.
Dem ci ophtalmo bi mu bindal la ordonnance. Ay verre myope ak wala ay correcteur yu mën a demee noonu. Nañu dem Muxti optique. Numéro baa ngi noonu, buñ demee lépp luñ bëgg dañ ko lan.
Macha Allah, loolu am na solo buur. Buur, face to face yi. Ban face to face nga njëkk a def?
Face to face yi ma def bëri na de.
Yi nga def ak Fadam ak Modou Mbaye noonu la.
Waaw, bi ma njëkk Naa loolu ban combat la?
Team bi quoi.
Loolu fàtte naa ko de. Est-ce que du combat Balla Gaye, du combat Ama Baldé, est-ce que du Ama Baldé, est-ce que du combat Boy Niang? Bu ma juumul Boy Niang Modou Lo la. Boy Niang Modou Lo la, waaw. 2STV bu ma juumul, te loolu defe naa Makan moo ko organisé woon ah. Gaston Production effectivement. Boy Niang Modou Lo la woon.
Ci plateau bi wala yi ñëw comme invité rek?
Waa ci Noo, ci plateau bi. Ma toog, Fadam toog, Mamadou Mbaye toog ak Père Bekay. Waaw.
Ni ngeen di aborder face à face bi, lu ngeen di waxtaanee la avant, comme yow ak Fadam sax, parce que boo xool ñoom yéen ñaar seen duo Parfois muy gën di fës. Modou Mbaye day présenté, bàyyi leen yéen ñu ngeen doxal. Lu ngeen di waxtaanee la wala da ngeen di yëgante rek yéen ñaar fu baatare fii nga ko?
Non, dañuy yëgante rek. Ah, xam nga ñun boo xoolee ci làmb, Mamadou Mbaye ñun moo ci suñu maître, man ak Fadam. Mais Mamadou, Yàlla daf ko may le sens de la lecture, mooy teel nañu liir man ak Fadam. Man gisoo léeg-léeg Mamadou Mbaye napp ma ci plateau bi, mais dara damay cool parce que suma maître la. Mais man ak Sàppali dañu am benn Fadam, maa ngi ko njëkk gisee Lac Rose. Boobu Prince Sissoko.
Si.
Lamine, def naa yaa ngi koy fàttali.
Maa ngi fa woon man moom, jour boobu laa ko njëkk.
Jour boobu laa ko njëkk gis mu toog ca pët, maanaam ca watu piscine bi, mel ni foog bu teer ci tefes. Ma jël ko mu wax ci diggante Modou Lo ak Ama Baldé. Les fois ba dégg gaa ne way Fadam maa ko njëkk, Fadam man maa ko njëkk dëkk micro sur Dakaractu. Fekk ko ca wetu piscine ba, dégg ko micro. Mais Yàlla dafa def dañuy yëgante te dafay suma xarit nag. Te léeg-léeg ma napp ko de la, léeg-léeg ma tëggal ko maf jaa ko affaire bandi. Mais daf ma bëgg te dama xam ni daf ma bëgg parce que du ma ngaa ko yàgg naa ci. Mais dafa am benn amour bu sincère ci man. Te daf ma yéene ba bu jaree mu xañ boppam yéene ma sax dana ko def. Lii xam naa ko ci moom. Ñu xamalante lépp nag man ak moom te du ñu jaayante nag, mais dañuy yëgante man ak moom ci làmb.
Face à face parfois ngeen singale benn mbër.
Singale.
Singale.
Waa des fois dañuy xool. Xam Waaw, xam nga dañuy xool.
ànd singale ndoo benn mbër. Wala Modou Lo am combat ngeen ni diw mënu ko daan.
Waaw, xam nga des fois.
Mais loolu dañ su ngeen koy wax, da ngeen koy wax pour jaay affiche bi wala da ngeen di gëm lu ngeen di wax?
Déedéet, dañ koy wax pour jaay affiche bi. Xam nga Lamine, chaque combat Zarko Sa Thiès, man ak yow ko jaay. Mais ba ma jël si man la Sa Thiès dafa réew.
Waaw, ci mbedd Grand Yoff bi.
Mooy da ngay xool profilu ñaari mbër yi.
Nga ni moom may saaga mais Balla Gaye du ma saaga.
Waaw.
Mais boobu da nga meroon.
Waaw, mais jaay na combat ba.
Waaw.
Ca la boucher ñu tàkkee, liiru jaan tàkk fii. Waa géej waay tàkk fee. Coow li na kur. Mais loolu ko ñemewul coow doo ci dugg. Da ngay xool ñaari mbër yu bëre, nga xool profilu kenn ki, xam ni kii lii jaay làmb ci moom lay jógee. Ama Baldé Modou Lô ba ñu dee ci Gambia, dañoo toog 5 ans combat bi amul. Keroog ba ma toogee ci piscine bi ne Ama Baldé mii ma gis yorul lu daan Modou Lô.
Waaw, coow li bari na.
Loolu nag da ngay ñemee jël risque la.
Waaw.
Dañ koy def pour benn moment bu temporaire, mais boo xoolee lu làmb ji gën a dem, da ngay gis damay varier man sama communication.
Mais parfois di nga ko wax parce que da ngay gis ni kii yoru boobu, gis nga ni yoru lu daan Modou Lô.
Des fois ma dëggal sama bopp parce que loolu laay gis. Loolu laay gis daal, te su ma koy wax man li ci persister day gën a métti combat bi rek. Te gis na Lamine, dama naan ñun les chroniqueurs na ko amateur yi jàppee single yi wala mbëri ak seeni supporters, mais ñun nañu am constance. Lamine, li ma lay wax ci làmb néew na ñu yegg ca te du am, parce que li waral loolu mooy du ma waxee nafsu, du damay wax rek pour bëgg après dinañ ci dégg waaw dañ leen di fay, dañ leen di ger, bu ñu leen defee lii Lamine bi lekk wéef wax di nga ci dégg lu ne, danañ la saaga. Dégg nga li musu wax léegi, suy wax da sor njabootam, mais dugg naa ci ndox ba ci baat. Munuma changer li nekk ci man parce que loolu laa gëm. Des fois mbëri jàppee ko acharnement, des fois ñu jàppee ko singali.
Zarko Sa Thiès amul loo ci réccu?
Non, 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 pour dire vrai, ah man Lamine, bu ñu àndoon tey maag yow léegi jaar buntu Pikine ngay jóki, attention de doo ci wét de. Moom kay maag yow ay ànd am victoire, mbaa ñu ànd yóbbu hôpital, mbaa ñu ànd yóbbu gendarmerie. Noonu laay doxee.
Ah mais jour combat bi sax nga ñëw foofu sël mu ay suuf.
Non, non, déconné nga xoolal gis nga bañ ko daanee.
yuuxu fii ah affaire bi Waaw.
Ci saa si laa taal sama oto dem fee cassation, laal fay langu su baax. Mooy que man Lamine aw ma pression psychologique. Zarko du jëmmam moo ma ñor, Grand gi muy représenté moo ma ñor. Tey boo ngemb woon yow pour représenter Grand Yoff ñor ma. Beneen bi de sama judduwaale la, lu mu dugg ma dugg ci, rëccu ma ci dara, lekk ma ci moom dara nag, mais rëccu ma ci dara.
Waaw, mais parfois nag il faut nga ngay nëbbu yenn yi. Dëgg la, Grand Yoff nga dëkk, sa judduwaale la, yéen a bokk, yéen a
boobu boobu xanaa Zarko bañ a bëri, ku mu bëreel moom lay far.
Je suis catégorique, man na bu ma ko Ku mu mën a su ma bàyyi yow waxuma miine nga wala Zarko ku muy bëree Zarko lay far.
Te su ma la mënee miine miinal.
Buñ neexee buñ ma invité ci Man la bu ñu neexee bu ñu invité ci benn plateau Zarko des face to face dérangé wu ma la ak Lamine.
Te di nga koy fësal aussi.
Lamine nee la man dem Italie dem fii laa yemale pàkku mbaam yi nga xam boo jéggee bi dara sax.
Bi Modou Lo di bëreeg Siteu, demoo leen ba benn moment nag nga ni Fadam nañu teggi suñu tànk?
Pourtant non.
Menace yi bëriwul.
Man j'étais catégorique, non non non. Man nag Fadam dama la benn yow dama la wax benn affaire nag Lamine. Man Lamine benn défaut laa gën a bañ ci sama jikko mooy aw ma tiitukaay. Xaw ma dina mës a rey lu bés voilà. Lamine même bi may nekk booy daan naa fi jógee doxaani parcelle doxaani ba 4 heures du matin. Te boobu diggante grand parcelle grand bi li mu nit ni mu amoon agression bu Lamine dama daan doxee unité 11 wala unité 13 ba biir grave 4 heures du matin man kese. Lamine man doxee naa Tëngéej jour 24 décembre ba Bambilor 5 heures du matin ci biir àll man ci nu mooy du ma tiit. Tey buñ daje woon fi nga tàmbalee man foofu laay commencé. Buñ daje woon léegi ngeen nekk huit personnes lu ngeen bëgg fekk ma ci. Yàlla mayuma loolu, du ma ko yëg te baaxul ci nit parce que nit dina yëg tiitaange.
Mais doon nga jot ay menaces?
Laa ilaaha illallaah. Lamine lu ma tarki laay waxul am xaw.
Ci téléphone wala?
TikTok beeg. Non man moom yàlla dafa def ba man foo mën a bokk di nga ma sóor ci lépp nag. Lamine fii laa dëkk nag. Man combat boobu dafa am lu bëri luñ ci joué mais am na man nu ma doon mel dina am benn guerre mondiale bu éclaté diggante Grand ak Diamaguène.
Parce que booy dañu pare woon pour riposter.
Waaw, keroog bi bimbi di foore naan dañuy wàcc Grand, man keroog j'ai vu ay maire ay paa yoo xam ne barki Seydina Mohamed dañoo baraay waale ay jam ñii ay jaas ñii ay seen maanaam dama dem ba affaire man dama mujj obligé di dem ci groupe bu ci nekk man leen non non non, il ne faut pas le faire.
Jaru ko.
Waaw, Grand Yoff fii góor dugg fi ne buur moo la tax a jóg loolu munul nekk sax. Par Grand Yoff nag du ñuy góor jigéen te du ñuy ragal.
Mais wax ji est-ce que ëppul woon tamit buur? Waaw, Siteu mënta daan Modou Lo.
Mais wax la rek.
Ah, dafa ko doo ñëw combine. Wax yooyu dafa
Ma ne pare Marseille dañuy foog nga benn spécialiste bu taxaw ne pare bii ma gis moo gën a efficace Marseille bi bu ñu doon football suba da koy door score.
Mais loolu la mën a dafa am ay réalité.
Moi réalité ba ci côté communication, où est la communication Lamine? Où est la liberté d'expression dans tout ça? On est libre de dire notre pensée avec le plus grand respect, sans pour autant bañ a saaga kenn. Man dama gëmoon ni Siteu n'avait pas les arguments de battre Modou Xarañ Lo. C'était ma perception. Du tooñ mais mooy li am.
Mais da ngeen ko yemalewul ci Siteu kese parce que am na bari na fi combat yoo xamante ne loolu ngeen.
Man sax ko maa ma wax benn te maa ngi waaj a wax benn sax.
Sa Thiès Modou Lo taxaw na yaa ngi wax genre wax yooyu.
Genre waxee laa wax.
Ah, la nga waxoon na nga ni li nga waxoon ci booy yi loolu ngay continuer di wax ba léegi gisagu booy bu mën a daan Modou Lo.
Ah Lamine déggoo ma wax loolu de Lamine.
Ah, affaire changé na.
Lamine léegi man ngay ëffal léegi la gars.
Non, wax nga ko.
Dama ni woon ci 2024 bii gisuma ci booy yi ku mën a daan Modou Lo. Vidéo baa ngi sur Dakar ak man ak Babacar.
Kon affaire yi changé na.
Man day bu may communiquer ci Modou Lo la ma gëmoon ci moom laa gëm.
Mooy?
Daan ko daana jafe loolu la.
Mais lan moo nekk ci moom ba nga jàpp ni daan ko dina jafe? Pourtant am na ñu ko daan.
Modou Lo dafay mbër mu particulier. Modou Lo damay wax naan Modou Lo il est unique dans son genre. Su ma koy wax ñu bëri du ñu xam li tax ma di ko wax. Lamine, Modou Lo fi mbër yu toll ci seen carrière di gàlla góose, Modou Lo foofu la toll ci carrière am gën a doon un très grand sportif. Mbër yi dañoo yëg si moom fi mu yëg si doon ay mbëri làmb, moom mu yëg si fi mu yëg si ci carrière am nekk un grand sportif.
Dëgg la.
Buñ ko dee xool ci wàllu qualité, yan qualité la Sa Thiès possédé ëppale ko Modou Lo?
Laaj naa la ko.
Yow laa koy laaj.
Non, man koy maa la laaj.
Sa Thiès moo dàq bëri.
Sa Thiès ndax moo dàq bëri Modou Lo?
Moo dàq bëri Modou Lo.
Damay laaj.
Jàpp ma loolu.
Loo jàpp?
Non, du ma ni Modou Lo ko dàq bëri, ça serait un peu trop manque de respect à Thiès, à Sa Thiès, mais gëmuma ne que moo dàq bëri Modou Lo.
Doole bi nag?
Sa Thiès peut-être que mën na am atu tuuti benn léger mieux ci côté âge. Xaw ma est-ce que yaa ngi may dégg, ndax même bu dee 2 at wala 3 at Modou Lo magee na ko. Mais tey ci côté hygiène de vie, Modou Lo est meilleur que Sa Thiès. Et sportivement, Lamine, da ngay jël Zarko, Sa Thiès da ngay jël combat ak Zarko, jël combat ak Moussa Ndoye, jël combat ak Eumeu Sène, ak Eumeu Sène sax, jël combat ak Reug Reug. Nga comparé ko ak les quatre derniers combats de Modou Lo. Physiquement, athlétiquement, Modou Lo est le plus prêt.
Kon da ngay dëggal li ma coach bi wax keroog, mu ne ma Sa Thiès, Modou Lo dàq ko yëkkati lu diis, mais daf ko gën a xam ni ñu entraîné.
Daf ko gën a xam ni ñu entraîné. Xëy na nag sur sa préparation contre Siteu, il a fait une erreur de préparation. Tey bu ko valoir combat ba demee na mu demee, te gëm naa ne que tiré na ci leçon. Mais Lamine, balaa Sa Thiès mi di lijjanti Modou Lo, ah, dama ko gëm ba gis ko, ba gis ko, ba gis ko pour gëm ko. Modou Lo de 2 ans ci ginnaaw de waxtaan nañu, mu ne ma Sa Thiès ka neex a bëri.
Ah bon?
Billaay barkal Alxuraan. Lamine, juróom yaa nga foon bureau Diène Farba Sarr ca Ousmane Noël Dieng bu MJK des FES, jour ba ñu fay dajale Ama Baldé la woon.
Ak moom.
Tapha Tine ak Modou Lo.
Ak Eumeu Sène suma
ak Eumeu Sène.
Waaw, mooy bu Ousmane Noël wootee.
Mu ne ma billaahi wal kitaabi, ma ne ko, mu ne ma Sa Thiès sa gën a yomb bëreel ci mbër ma xam. Nangu naa loolu man, ndax benn Sa Thiès boo ko xaarloo ci diggante ak Modou Lo day am problème, parce que bokkul ci melo.
Modou Lo aussi nee nañ bëggul kuy dal ci kawam.
Sa Thiès bés bu fittarli ko dal ci Modou Lo, loxo jëm génn. Bés bu fittarli ko.
Waaw.
Balla Gaye de mës na fittarli ko ci kanam Modou Lo? Déedéet, Balla Gaye de ci précision lay bëree ak Modou Lo. Modou Lo digganteem ak Bombardier, erreur ba ko daan daf ko def deux fois. Balla Gaye de bii bëreek moom, li gaañi dul jëf ci diggante ak Modou Lo lay jëf, mooy dafay bëree ak moom ci précision dans l'action. Keneen ku dul ñii ma la wax, violence bi Modou Lo yor est insoutenable la.
Ba ci Sa Thiès mi.
Wallahi azim, bu ko pañe takkee. Parce que ñoom ñaar dañu am lu ñu benn similitude, mooy bu dee dañu sax ci bëre bi balaa ñoo daan juum. Mais Sa Thiès ci habitude am bëri di xeex bokk ci. Suy xeex day xeex, suy bëri dafay bëri. Te kële tàmbalaa saa béy bële da ngeen di cooki ci kaw di bëri ci suuf. Au moins la mu bëree ak Eumeu Sène, bu ko bëree ak Sa Thiès, Sa Thiès daal.
Seen premier combat ba.
Seen premier combat. Loolu c'est sûr, parce que Sa Thiès, il est très brillant.
Du ko ñuy bàyyi ay wet.
Déedéet.
Du ko ñuy joxe tànk.
Waaye moom tamit li gën a dangereux ci moom la war di sóor mooy diggante fii ba fii.
Moom Sa Thiès.
Waaw.
Lu fa nekk foofu?
Ku ko ci takk daam xeex ba lu leer lay doon, ndax fu mu jëlee ko làmbam yàqu. Te nag yaa Usaama mii ma gis nga xam ne aji na màkk ba ñëw, daw Safa ak Marwa, dem Musdalifa ak Mina, sànni jabra, dellu si ne damay noppalu ngirte ci diggante bi. Bés bu bàyyi.
Dem France def discours.
Waaw, bés bu bàyyi biram mii fere fere, te ragal naa ne Sa Thiès daal dana ñàkk chance, ndax fii ba combat ba day fekk bàyyi biram mu ndaw, biram loo saxi bëñ fer. Te ci période boobu la Modou di gën a grave. Modou bu feralee day ñàng.
Ah déet waay.
Ah, dafa xam li ma wax.
Loolu lan la ci?
Ah déet, feral dafa am solo di. Feral début saison la di. Ah.
Balaa nga xam Modou Lo, balaa nga gis Modou Lo bu daan.
Nee naa la Sa Thiès bu xefee ba biram loo mu ndaw mii laa wax.
Sax
yi bëñ ba fer, sama doon moom la dugal médical. Maa la wax ay lan.
Xale bi bu ma sax biñ di mat moom.
Biram Loo, ah, jërëjëf la. Kon Biram Loo, yàlla gudd fan moom nawet.
Sa diggante ak promoteur yi, dafa mel ni Baye Ndiaye nga ëpp looy liggéeyal. Complicité bi am seen diggante lan la? Danga fa am salaire?
Te pourtant Man damay liggéey ñëpp ah. Man je suis pas demandeur Non, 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 man Lamine, man du ma laaj kenn dara.
Wala yow ku liggéey ak 2STV rek?
Wala laaj ay Fallou Ndiaye.
Waaw, mais tàggee boo gis am na jàppal di aussi.
Waaw, man boog damay ñëw def li may def, lu ma ci fekk rek ma jël. Amul benn promoteur bi mës a taxaw ne buur mës na ma conditionné. Laajal ay ñoom Makka nag, ñoom Fallou Ndiaye. Man je ne roule pas comme ça. Man làmb laa bëgg.
Mais parfois di nga dégg comme ni ñu koy waxee, pour que wala day saboté Fadam, day saboté.
Déedéet, xam nga Bàyyi daf ñu jox considération.
dugalul day saboté. Ba ci makkan bi nga tudd sànq, gisoon nañ benn live boo doon def naan Côte d'Ivoire moom.
Sama xarit la. Man mi Lu fa xew?
Lu fa xew?
Moo yow Lamine, yow man boobu man communication booboo tax bi mu ñu xëyee démb làmb ja coow la neex. Lamine, man je suis un incompris ci milieu làmb, duma def dara hasard. Pourtant bi ma sàngoo sama mbàjj loolu 2 minutes laa ci wax. Pourtant Pourtant semaine boobu lépp ci làmb jooju la wax.
Génne boobu.
Makan est un frère Lamine duplex. Makan yàgg naa liggéey ak moom. Laaj ko est-ce que mës naa pare fes fes na ko Makan jox ma nangam. Dama ñëw rek def. Fallou Ndiaye maa ngi ba ñu ànd ca kunul gu njëkk ga la. Ada Fass bi dama koy xool kër bi muy bëreeg benn bis mi. Fes fes maa ko def kër.
Waaw.
Ay ñoom Assane Ndiaye yi jam mii xam ne li ma jam mës ngaa tëgg ma laaj la 10 dërëm? Déedéet.
Bi mu bëri Onde le Fou sax, su ma jumul yaa ko defoon fii.
Maa ko defoon fii.
CICES.
CICES.
Waaw, CICES.
Tey kii Bombardier, Reug Reug def nañ communication ba mu jeex, balaa mu pas 5000 la ma jam may. Barke alquran maa diw.
1000 ci combat bu
5000. Barke Cheikh Ibrahim Niass bi nga yaakaar.
Demal, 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 non.
Ma jox ma.
Demal, demal, demal.
Barke Mawlana Cheikh Ibrahim, 1000 la ma jox. Te arène nationale la. Mu ngi sol kër ak costume, sol ni banjol yi. Li may wax dafa am preuve. Maanaam sama passion mooy làmb. Baye nag est un ami. Baye làmb boole wuñu de. Baye depuis au temps de Sénégal woon. Baye sama xarit la. Barke alxuraanu karim, sama gaayam. Man xanaa mu Aziz dama ko rus. Man bàyyi laa ba def rek.
Man Baye gis naa bu mu def tëgg sar temps bu mu tëgg sargal jigéen.
Billahi.
Am na benn interview boo defoon Waaw.
ca Waly Seck foro boobu boo la ko wanee seeram daw. Man la moom Waly ak Abba. Keroog maa ngi sol benn Lacoste bu rouge blanc. Bàyyi fi mu ne nii bu ma ne woon demal ci Aziz nga wax ak moom, munu ma ko. Aziz dama ko rus ba bu ñu toogoon nii di wax maam ku nekk du xool sa morom. Buur ko mu rus lu raar la. Parce que bàyyi laa gën a miin, mooy suma xarit. Léeg-léeg ñu bëkkantee, léeg-léeg ñu jotee, léeg-léeg ñu dara, mais dara. Bàyyi këram c'est comme chez moi. Bu ñu waree gisee dañu gisee naan mburu foo ne léeg-léeg ma tàngal mooy woo naan mburu wàcceel ñi mën dara ci man it ci la bokk. Vraiment.
Moom Baye.
Waaw, moom, waaw, moom sama xarit la moom.
Buur Franc buy bëre damay gis ngay wax ay xeetu njaago. Di wax aussi ay mbaam xuux, ay genre mbaam xuux.
Waaw.
Mbaam xuux dafa ay bari ay façon.
Lamine mosoo lekk mbaam?
Subhanallah, yàlla tere. Da yow da nga mos a lekk mbaam?
Lamine Loro, Lamine Loro amul mbaam.
Musuma ko faa gis, lu jege loolu sax amul mbaam.
Pour lan loolu Lamine? Mais loolu démocratie.
Ah, ban démocratie?
Dara ji indi xar ak nag ci penc mi moo fi indi mbaam.
Yow da nga mos a lekk mbaam?
Mais pourquoi?
Xanaa xamoo ko woon?
Mais boobu ay xale lañu grand fii ku fi juddoo lekk nga mbaam. Xam nga lu waral loolu? Ñun dañoo am proximité ak njaago yi.
Waaw, d'accord.
Man sama kër maam, kër yi ko wër yëpp ay kër njaago la. Sama yaay man ay xaritam li ci ëpp ay njaago lañ. Man je suis né et grandi avec les Mandiak.
Mais dama li ma bëgg a xam mooy da nga ko doon lekk. Xamoon nga ko wala xamoo ko?
Mais léeg-léeg nga yollee ko dem kër gars yi fekk fa yaasa ukambe barkeelu ci yàqul dara, xale amul bakkaar.
Nii nii yaa ngi koy lekk?
Non, la ma nii nii mun wa lekk mbaam man. Waaye dara bu ma ci gisee bu ñu mariné nii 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 may wax ak yow, condition yëpp daje, ñu def ko dibi saaf comme ni ko ubaa di defee.
Subhanallah.
Lekk ko noo de mbaam xam nga kañ la araam Lamine? Buñ ko toggee.
Mais buñ ko saafee?
Mais buñ ko saafee dagan na.
Franc ban lay lekk?
Franc dafa bokk Lamine ci xeetu wala giru njaago comme personnalité. Franc xam nga njaago yi dafa am njaago ijungu, am pulundu, am këlëkis, am baloole, am njaago bi ngiij.
Man pour man yow da ngay kii rek, da ngay farce.
Non, non, c'est des races njaago ah.
Moom ban la ci?
Franc këlëkis la. Am na baloole.
Ok.
Mais njaago di Franc giru njaago gu fort la bokk.
Dañ neen xeexu njaago du jeex, ban xeet moo ci dàq xeex?
Ñoom ñëpp mën a xeex, bari histoire.
Mës nga xeex ak njaago yow?
Ñakkeeru. Sama diggante ak ñakkeeru. Ma di ko ñaanal fa mu nekk ci Guinée Bissau, Yàlla bu mu ñëwati.
Ku ñakkeeru? Nu ngeen jote woon?
Ñakkeeru daf ma singali rek. Te man it dama mënoon a tooñ, ndax boobu buñ këram ñakkeeru dafa woon benn xaj bu tudd Zumba. Zumba daal xëy rek, te ñun boobu yoon rek la ñu am pour kuy dem marché. Te man sama yaay dafa mën a yónnee. Sama yaay bu la yónni marché di togg dëxin, au lieu mu yónni la tege dege gerte nof la ya muy àndal benn yoon ngay def ko ñëw, sama yaay dana yónni tege dege nga dem ñëw mu yónni la gerte nof la. Te Zumba mënul supporter ma jaar ci koñ bi.
Xaj bi.
Xaj bi Zumba. Te ñakkeeru moog Zumba bu ñu xëyee 8 heures, ñakkeeru ci buntu kër lay ràbbee ay sër. Ma jaar première fois, Zumba di ma xiiru. Ma ne baax na Zumba, man ak suñu retour. Retour bi ma waaj ko. Jàdd ak léegi mu njaay bari far fa benn puturel bu baax. Zumba songu ba. Ma dóor ko dóor yu métti. Yàlla mu dara teewul ndeke ñekkeeru loolu naqari na ko. Ñu histoire maa ngi mu ci buntu kër gi jot ñoo laale ñu àtte. Sama maam bu góor ne ma noo mën a def, noo mën a def éviter ñakkeeru. Yaa ngi may dégg la? Noo mën a def na nga éviter ñakkeeru. Lamine, éviter naa ñakkeeru presque 3 mois 10 jours jaaruma ko ñoom Zumba.
Di moytu rek.
Ba sama yaay xëy rek ne ma daa bëggoon nga demal ma kër yaa jama caam abal ma tame tame jànqal. Te yaa ma yónnee la bañ nga moom mooy embuscade na la. Ma ne gaaw xëy na heure bi Yàlla du la waa sutura. Lamine, waxtu 1 heure, 1 heure 45 lan man daal maa dugg ci koñ bi bay jàdd kër yaa jama caam yem ci ñakkeer. Dematul rek ñakkeer poñe ma tikit. Bii du man du yow. Ma ne ko luy loolu ñakkeer yow tam.
Lu xew?
Yow nga doon Zumba. Ma ne ko mais ñakkeeru te nga ma bàyyi ma dem. Lamine, ñakkeeru xoj na ma fa une heure de temps yoo xam li ma ci gën naqari mooy koñ bi kenn romb. Amul aller, amul retour. Mag ñakkeeru.
Jéemoo dara.
Waaye lu may jéem ñakkeeru man ma ñakkeeru ni ma enveloppé man ba xoj ma man boobu bouche d'air man nu ma noyee man mooy sama problème. Waaye pour jéem ñakkeeru moom mënta ne, ndax déjà ñakkeeru naturalisé la ma man ba wañ ma booleeg sama pantalon beeg sama caleçon ba ma sol boole ko muy deux pauses.
Tee fu dëgër.
La may sës ma ci miir bi rek. Dana ma ne ko ñakkeeru te nga ma bàyyi bàyyi ma. Lamine, ñakkeeru yàlla na des Guinée, yàlla nañ ko fa suul. Moom xeetu njaago këlëkis la, mbokk ñoom Franc la.
Waaw.
Ndax kër ñoom taala woon, ñoom public bu ma juumul. Ñoom sekku njaago yu tedd yu baax yooyu. Lii daal xam naa ko ci xeexu njaago du jeex, dëgg la.
Franc yaa ko fan wala moom moo la fan?
Non, xam nga Franc dama joué ci moom benn communication bu am solo. Xam nga les njaago fii au Sénégal, mën nañu wax nekk ay minorité lañu. Dafay laaj suñu amee bés, dafa am nuy communiquer ci seen bés. Mbërum njaago bu amee ci arène nationale yàggul. Du dëgg. Franc man maa ngi koy suivre depuis mbapat ya, du tey. Ndax Adrien Senghor rek sama kër jéggi dox la. Ñu ci bëri demoon nañu ba catégoriser Franc ci séeréer si. Mais man il faut que ma delloo soit Franc ci origine am. Ma di ci nuyu parce que leen ca France am na lu ñuy waaj njaago yi war cee décorer alaaji buur géwél mbaay ginnaaw bi ma pulundu defalee teranga. Góor gi pulundu.
La joxoon kii bi.
Waaw, njaago yi dañ maa bëgg a teral ca France incha allah.
Incha allah.
Teral fa Émile François Gomis mi seen mbokk. Donc il fallait que ma communiquer ci li Franc doon d'abord. C'est une fierté. Gisoo keroog ba waa Pikine génne wax la ñuy wax keroog ci guddi ba njaago yi génne la mi keroog dégg nga communiqué ba. Keroog ba njaago ne ba njaago bi ne bërëm bërëm bu tàkkale mu ñëw mu njaago waa keroog dama xëm.
Loolu mooy lan ci wolof?
Nuyoo yéen njaago yi, man maay wax ak yéen, xaw ma nu mu tudd, est-ce que du pàcceenu sax la tudd.
Waaw.
Tey lii moo indi te Franc mënul muñ man li may wax. Franc man dafa mës a jàppee comme ku mës a neex man.
Franc da la mas a jàppee ku neex. Fi ñuy jeexale nag laaj la Ci Lutte TV Awards bi. Mais balaa ñuy def loolu noonu, dañu dugg seetaan dernier élément bi te ñëwaat. Sa nijaay bokk ak sa yaay ndey ak baay.
Tonton.
Tonton, nañ leen déglu li mu wax.
Waa, asalaamaaleykum njaboot gi, yéen waa Lutte TV, maa ngi leen di sant di leen gërëm ci ñëw bi ngeen ñëw seet si ma. Ah, di ma sawarloo nag ki ngeen may laaj nag, muy buur géwél di Jibi Ngom. Jibi ñu ngi ko tuddee rakku baayam, moom lañ ko tuddee. Baayam di Pape Demba Ngom, maamam di Modou Ngom ak Xadi Mbuub ñoo jur baayam. Waaye ci wàllu yaay nag laa bokk ak moom, man ak yaayam Ndey Fëri, ajaratu Ndey Fëri ñi ngi ñoo bokk ndey ak baay. Ma ci aljana, yal na Yàlla dolli ko leer. Fat Diop jur ñu ak Babacar Ñing. Waaye buur nag kër gi la juddoo, kër gi la ko maamam yaree. Maamam yar na ko tuuti avant muy dem wuy ji sunu borom, muy ba maamam bu góor, mook magam bu ñuy wax Abdoulaye Mbuub Ngom. Waaye nag buur nag moom, ah, nii rek la mën a mel, ndax ay waajuram dañoo baax. Yaayam baax, baayam baax, ay maamam baax. Mu nekk jarbaat bu neex a jur, ndax man mii di nijaayam wax naa ko ba tey, waaye du ma tay di ko wax. Damay liggéey 17 at aéroport Dakar laa fa def. Xëy Macky Sall ñu fal ko. Ñu falee Macky Sall mu nekk président de la République, bi mu ñëwee ñun la fi njëkk a jëlee. Ba ñu fa jëlee premier atum tabaski ma, yaayam da koo poñe, poñewu ko sax, da koo wax rek ne ko: "Ah, sa nijaay day liggéeyatul, dama bëggoon nag nga dem jënd xar jox ko." Keroog xaalis bari la ma jox, ne ma: "Nijaay, dolli ci nga jënd xar." Boobu ba léegi nag wàcc ko, bàyyiwu ma. Mbubb bu rafet mu xotti jox ma, boole ko fu ma fekk ma toog, bu ma joxul 2000 dina ma jox 1000 maa lu ko ëpp. Ah, ma di ko ñaanal Yàlla nag, loolu mu ñuy defal ñun waajur yi, Yàlla na ko ay doomam defal, Yàlla na ko ay njabootam defal, te Yàlla bàyyi ko fi, wéral ko. Waaye daal xam naa ni doom ju neex a gërëm la. Xam naa ni day yaayam nee na ku ko dugaloon ci gënn di ko dëbb du mokk, ndax gërëm na ko. Te itam dëgg la, ma fekkee ko. Jibi seetaanul baayam, yaayam bi mu feebaree lu mu am yépp def na ko ci yaayam ba yaayam muy jib suñu borom. Kooku nag, ah, ba léegi nii armeelu yaayam boo demee, ah, macha Allah, xam nga armeel kenn wax dafa taaru, waaye toppatoo na ko ba nga xamante ni ku fa ñëw di nga xam ne kii bàyyi na doom yu baax. Kon nag buur ñu ngi koy ñaanal Yàlla bu baax a baax a baax. Njabootu Sëriñ Bamba ji nga xam ne moom la yaakaar aduna ak àllaaxira, Yàlla bu Yàlla tas yaakaaram ci ñoom. Bi ci des itam mooy ñu indiwaat seede rek, ah, ni buur daal ku baax la daal, ku baax la, ku baax la, ku am reconnaissance la daal. Man daal loolu xam naa ko, te jarbaat bu ma jox cër la. Buur de xanaa mu ut lu mu amul, lu mu yéene ay waajuram, wala lu mu yéene ay ndijaayam, wala lu mu yéene njabootam amu ko. Xam naa ne day xolam du neex daal. Moom bu sañoon lu mu yéene ay waajuram yéene ko ay mbokkam rek, bu xëyee uti ko rek daf koy am. Xam nga défaut du mën a ñàkk ci nit, nit ku nekk am nga défaut, waaye xam naa ne day sikkam bariwul de. Man de man bokk xaw ma ko bokk, ndax man day jox na ma cër, wàccoon nag man li mu war a def yëpp. Man daal mënumaa toog fi naan Jibi buur lii mooy sikkam, man xaw ma sikkam daal, ndax cër bi mu war a jox yëpp jox na ma ko. Lépp lu mu war a def ak man mu ngi koy def. Su ma ko soxla woon léegi, su ma ko woowee ne ko nangam ak nangam, bu ko amul tam dina ko uti jox ma.
Tonton ngi noonu, dégg nga tonton tamit def na ay kàddu seede yu am solo comme ni ko góor gi defee ak soxna si.
Xam moom am càppaaculi la, mooy papa Duudu.
Waaw, muy papa Duudu, Duudu moo fa yóbbu nag, lii yëpp Duudu la.
Wallaay moom benn bu góor la ci famille bi, benn. Daan naa gis sama yaay daan na ko sëfal léeg-léeg sax ba duma ko, te du wax du tontu.
Dóor ko.
Billaahi wallaahi, te boobu borom kër laa.
Ndeysaan.
Sama yaay dafa naqaroon deret. Sama yaay li mu feebar rek pour mu seeti ko da koy waaj. Ndax nee na munu ko gis.
Day am
mu mel noonu, c'est impossible. Ba nii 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 day jékki-jékki rek jooy, su ma nekk tontu la mu ah, li ma ñàkk dootuma ko am, parce que moom sama yaay moo ko boot.
Ndeysaan.
Sama yaay moo ko boot, moo ko yar, te aussi moom it dafa jouer partie bu garaaw ci suñu dund tonton. Boo mësaan def jël bu ñu nee tonton ma ngi ñëw moom keroog.
Dootoo ko defati.
Dootoo ko defati.
Mooy nga nekk ci famille boo xam ñëpp ay jigéen lañu, nga nekk benn góor bëgg yar say doom, yar leen, yar say jarbaat. Yombul. Moom dafa bokk ci clé wu suñu réussite. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi may sa ñu di ko ñaan Yàlla sàmm ko, Yàlla bàyyi ko suñu kanam ba yéene ji ñu am ci moom yëpp, wallahi azim, ku am ci moom ay yéene yu fort la, barke Cheikhul Khadim, Yàlla xam.
Amiin incha Allah. Yàlla na ko Yàlla mottali. Fi ñu jeexale nag mooy le 11 octobre, Lutte TV Awards 2025. Gars yi commencé nañu génne affiche yi, ñi nga xamante ne ay nominé lañu: meilleur lutteur, meilleur chroniqueur, meilleur lutteur sans frappe, meilleur promoteur. Programme bi nekk le 11 octobre, war a am fële ci Radisson.
Dama war a couplé ñëw sax man, incha Allah.
Si waaw, mënul ñàkk. Loolu mënul ñàkk parce que jaamaan moo koy way.
Jaaman Express, borom arba.
Waaw, borom arba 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 yokaay.
Kon man foog ma ànd ak benn arba.
Waaw, ñoom Bambali, ñoom ñëpp war fa jaar ay Momo Ngom ak Mbaye ak Loum. Nan nga gisee initiative Lutte TV Awards?
Bon, C'est une très belle initiative qui vient à son heure. Bu ñu xoolee, le CNG tenté woon na fi lu mel noonu ci jamonoy Alioune Sarr, bu ma juumul. Keroog ñu ngi ko defoon xaw ma fan traiteur Anne Maris, mais malheureusement, donc wolof dafa ni ku yokkul da nga wàññi. Lutte TV dafa ñëw pour la vulgarisation de la lutte. Beuz, Yàlla may ko muy un gosse très instruit. La ma ko waxoon buntu hôtel Fana ba mu ne ay grand, grand, gis nga rek, grand, grand, Sénégal kenn mënu fee liggéey. Ma ne ko li nekk ci sa xel mi, boo góorgóorloo, lépp loo bëgg a def ci réew mi fii di nga ko def. Donc initiative la boo xam d'abord ça encourage le mérite. Tey dina permettre aux acteurs de la lutte, moo xam mbër, moo xam chroniqueur, moo xam promoteur, moo xam ku mën a doon, tey nga xam ne que kat at mii sama saison bii dama ci war def sama kéemtalaay kattan, ndax balaa saison bay jeex Lutte TV Awards dina am, te bu ma sañoon bokk ci ñu war a nominé. Donc initiative bu am solo la. Initiative bu maanaam bu am sak la sak. Ndax tey gëm naa ni bu dee ci chroniqueurs yi, buñ ci nommé kenn rek, sagal na ñun ñëpp, ndax c'est la première fois. Xëy na mbër yi sax daan ñu am des titres nominatifs, comme les meilleurs lutteurs de l'année, nangam nangam. Promoteurs yi, képp kuñ ci nominé, sargal nañu promoteur yëpp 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 yëpp. Donc vraiment Waaw, donc nañ ko waaj.
Du compétition quoi.
Nañ ko waaj.
Yow, kan mooy sa meilleur lutteur?
Francky bay lutte ak frappe.
Waaw.
Francky, ah oui, ah oui, ah oui.
Te mën nga ko layal?
Mën naa ko layal, pourquoi pas. Da ngay jël ténor yu mag yëpp, ku ci nekk saison bi ñaata combat la. Je pense bien que ni ko Francky moo fi enchaîné.
Siteu aussi def na deux.
Siteu def na deux consécutifs, deux consécutifs.
Waaw.
Waaw, mais deux combats yi nan la demee? Benn bi c'est contre Modou Lo, benn contre Balla Gaye.
Waaw.
Franc moo fi def deux combats consécutifs, gagné ñaar yëpp.
Général Malika def na trois.
Waaw, mais Zé ba tey boo xoolee nekkuñu dans le même, maanaam il ne boxe pas pour l'instant dans le même ring. Donc bu dee ci VIP VIP la ñuy wax, man pour man Francky est le meilleur lutteur de la saison.
Meilleur espoir?
Tony Junior.
Moom lutte avec frappe laa wax.
Astafurlah. Meilleur espoir, bu dee ci lutte avec frappe, mën naa ci gis tey ku mel ni Petit Lo.
Petit Lo, waaw, mu ngi ci affiche bi.
Waaw.
Bébé Guy gi aussi.
Ci Bébé Guy gi njaago bi.
Waaw, mu ngi ci quatre combats ren.
Waaw, def na ci moom tamit, même Bouba ah.
Bouba.
Bouba bu Malika.
Waaw.
Ak kan d'autre?
Ñang Baalo.
Ñang Baalo aussi.
Bulldozer.
Waaw, Bulldozer, Bulldozer effectivement, Ñang Baalo. Vraiment ñoom tamit ay saison yu am solo lañ def vraiment.
Tony Junior moom mooy sa meilleur kii.
Waaw, lutte avec frappe Man moom laa gëm, waaw, Tony.
sans frappe. Meilleur promoteur?
Baye Ndiaye.
Cinq journées.
Sans exception. Mooy vraiment journée yi mu def moom ren ak affiche yi mu def, am benn promoteur bu ko def, pour dire vrai. Ah oui.
Meilleur chroniqueur?
Meilleur chroniqueur, Sàppali.
Parce que mooy sa copain.
Fadam, non, pourtant da ngay xool Fadam ci côté làmb. Fadam li mu ci defagum ci saison yi ñu génn, man sax def moom. Man peut-être une à deux fois par semaine laay feeñ pour wax ci làmb. Fadam chaque jour, amul benn chroniqueur buy def live bu durer plus de 2h30 chaque jour, 365 jours. Il est le seul, pour dire vrai. Benn bi ci des, Fadam mooy déclenche événement yëpp. Donc pour man, il est le meilleur chroniqueur de l'année, de la saison, sincèrement parlant.
Le 11 octobre lay leer, incha Allahu rabbi. Ku ci nekk rek dina ci wax xalaatam, wax kan la jàpp ne moom mooy meilleur lutteur. Bu ko defee Ñu daal di koy càmbar jour ji, ñu wax ko nag, fësal ko incha allahu rabbi. Yaakaar naa ne balaa boobu di ngeen ci jox, di ngeen ci amal yeneen plateau di ko seq aussi ak ñi nga xamante ne ñoom la concerné, waa làmb yëpp incha allah rabbi. Mais buur, kontaan nañ ci yow bu baax a baax. Lan ngay tàggatoo?
Waa xanaa Lamine, di gërëmaat sumay wéyjur, di ñaanal suma yaay Yàlla yërëm ko, di dellu di ñaanal suma yaay Yàlla yërëm ko, sama góor gi Yàlla bàyyi ko fi ak ñun ak suñu tante Ndey Bamba Seck. Nga xam ni damay wax ni bu ñu noppee gis suñu yaay ba tey moom la ñu gis. Ku joxoon suñu yaay cër la aussi, jàppee woon ko comme ndey, te wujje ku ne xam ne yombul. Tey njabootam ñu ngi fi, suñu rakk yu baax. Yàlla def ñu som papa boole ak njabootam, ñun ñëpp a bëggante. Ñun bu ñu xoolante woon ni sax dañuy jooy, te ñun ñëpp bàyyi rek la ñu bokk. Ah, c'est mon grand frère, ma di ko ñaanal Laay Bamba, mu nga ca Cap Vert moom tey. Wax dëgg Yàlla, di suñu grand frère, suñu sœur, di suñu yaay, mooy suma tofo Daba. Mooy Daba Ngom, mooy sëy fii may dugg si léegi, moom laa doon wax rek waxal téléphone ak famille bi yëpp, Souleymane, Pam Modou, ah Aïda, ba ci màmma mi nga xam ne tey mooy suñu caat, moom la fi sama yaay bàyyi. Wax dëgg Yàlla, yonent bi. Di gërëm soxna yi, ñu jiital Moustapha Diouf mu baax mi, may mun a Njaay Jackson, moom di suma sët, ndax maag maamam ñoo bokk menn maam, Baye Maxtaar Bay Cheikh Walaali Ayda Diop, sama taalibe Diop Birahim Diop Youssou, moom itamit di kenn ci man, bëgg ma lool ba yërëm ma, wax dëgg Yàlla yonent bi. Di gërëm sumay doom, ñoom ñëpp, ma jëli Mbàkke, sëñ Ibra Ñaamar, soxna Su Adja, maanaam mi ñu tuddee maamam, ba ci waa Baye Waale mi nga xam ne mooy suma caat. Di nuyu aussi waa bi Promédia, ñoom Duuru, Waagaan Zé booy nga xam ne man ak ñoom ñooy nekk tout le temps vraiment. Waaye Lamine, di am suma ñaari jigéen ñu may nuyu, di leen jërëjëfal. Kenn ku ñu koy wax Fatou Doumbouya, mooy yaayu Zé, di suma jigéen boo xam ne ñoo bokk ndey, mère Umu Jaawara mi ko jur te Yàlla xippee aljana, di suñu yaay, nekkoon suñu yaay. Fatou Doumbouya di kenn ci man, jàppee ma càmmiñam, ndax suma mag bu góor la bokkaloon classe. Du xam sama soxla ñaari yoon. Billaahi, barki borom Tuba, ubbil ma xolam, ubbil ma këram. Door fas dama ko ni sax dama ko ubbil, ndax kër ga ñoo ko bokk, ndax ñoo bokk ndey. Ma di ko ñaanal, di ñaanal Yàlla jëkkëram Souleymane Grand Gilles, Yàlla bàyyi leen te sàmm la seen njaboot. Di wax mention spéciale à doom jigéen joni, sama jarbaat Kajatu Diouf, di kenn moom tamit. Beneen chaîne Bourguel ñu koy Even Pro Actu, moom moo ko géré moom tamit. Ah kaj buurte di merci ak Soxna Aada seexu Yàlla bi, ki njëkk yëkkati oto may la, njëkk yëkkati kër tabax ko, yëkkati jox la, kooku mënoo ko fay. Dama naan sama rakk la, mais suma ndey la, Soxna Aada, Soxna Aada ma jeng. Ma di ko ñaanal Yàlla bàyyi ko fi, Yàlla sàmm ko. En tout cas Lamine, ça a été vraiment un très grand plaisir. Yow duma la gërëm, je te connais. Man ñaa leen yow ak Babacar Bougat, damay rappelé wu keroog ma bës yi ma leen présente Iba Mar. Waaye tey su ci li toppee rek mooy rafet na, yàlla na, yiw na, neex na. Donc di ñaanal Yàlla tous les techniciens de la Lutte TV. Vraiment yéen a ngi ci benn projet boo xamante ni il est en marche. Pour vous dire vrai, li ngeen mun ci làmb, man munuma ko. Beneen support bu yëngu ci làmb munu ko. Pour vous dire vrai, ba ce projet là a été bien préparé. C'est un projet bien bien réfléchi. Donc di ñaan Yàlla kër gi Yàlla saxal fi jàmm te yokk ay xéwal. Di nuyu waa Grand chef de quartier yeeg imam yeeg association, di ñaan AC Grand Yàlla na jël coupe bi. Incha allahu rabbi. Te may ñaanal Bakary Sakho, Yàlla na dóor ama neex mu daanu.
Déet waay.
Yonent bi, waaw.
Lu tax?
Ama neex ama tuddee woon kiri kiri, mag mu toll ni man.
Yaa ngi indi problème de.
Nga di ko tuddee jënu kiri kiri.
Yaa ngi indi problème.
Bakary Sakho, Yàlla na la Yàlla may ndam ci barke yonent bi.
Mais bu dóor mu daanu.
Bakary Sakho, Yàlla na nga dóor ama neex mu xam.
Le 18 octobre.
Liiru jaan, Yàlla nañ ko dóor mu xam.
Astafurlah.
Maa ngi koy ñaan.
Non, non, liiru bu koy ñaanal lool.
Ci barke yonent bi. Boucher.
Waaw. Badou Zaki.
Yaa ayu atuga nafsun mutmainna.
Astafurlah.
Irji ila rabbika radiyatan mardiya. Jël nga sax faatu.
Astafurlah.
Badou Zaki nii xaw ma Badou Zakka.
Badou Zaki.
Ah Boucher, ah yàlla baax na, yàlla na yàlla suturaal. Waaye ragal naa ne Zaki Zaka mii moom boo ci génnee ma xam ne jinne nga.
Mais am na lu ma la fàttee laaj buur.
Ah.
Keroog bi ngay woote Bantamba TV bi invité Sëñ Cissé.
Waaye sama Kenn yebalu ma sax.
ku la yebaloon, ku la yebaloon? Ah non, dañ lay yónni.
Déedéet, xam nga Sëñ Cissé.
Ah.
Ndeysaan, sama xarit ba borom boosoor. Ere buur mosuma xam ne que da ngay boosoor.
Mboosoor.
Waaye Xam luy boosoor daal lañ wax naa ma da ngay mboosoor, gëwuma ko, waaye bi ma mboosooree nag ci laa xam ni mboosoor kat nga.
Mboosoor mooy lan? Mboosoor kat mooy kuy tàqale ko, kuy tàqale ko sago.
Keroog dañoo déedéet.
Ah.
Waaw wallaay.
Non, ki neen mboosoor kat mooy
Déedéet, mboosoor mooy kuy ruubee wala.
Non.
Wala lool.
Nee na ki neen mooy kuy tox ay bool.
Ah, moo koy jox ay bool. Waaw, ba tey ki nga jamee kenn ku bon ki mu doon, mais quand même.
Ah.
Keroog dañu tolloowul man ak moom fi ñu doon waxee.
Waaw.
Man dama doon wax maanaam ci côté sport quoi, mooy jàpp ma ne Franc mën na préparer combat ba egg si foofu. Tey on nous parle d'autre chose, dafay mel ni Franc amul mérite ci combat bi. Man ci côté boobu laa doon waxee.
Foofu nga doon Ah.
Mais si man xam naa ko. Si maa ko ñëkk xam fii ci Sénégal fi.
Waaw.
Sama waay la, sama doomu ndey la, sëriñ boo taxe la. Ku aay la. Sonko mook Jomaay boobu na ko gars yi mos ñu xool.
Parfois doo wax ñu ne Baye Ndiaye moo tax moo la wax loolu wala Aziz.
Te bàyyi du ma sax yëg nag.
Mais danga ba ngay dégg genre xew.
Bataay man bàyyi sax moo may calmer. Man bàyyi du ma sax, man bàyyi dana jékki-jékki xam ni def naa ngandi biti ya naan mburu, naan mburu, naan mburu, kalmal, naan mburu. Man bàyyi du ma sax yëg. Man mën naa toog sama kër fàtte bàyyi un mois.
Musul tax nga attaqué benn promoteur.
Déedéet, barke alxuraan, ñoom duñ genre boobu sax.
Ndeysaan.
Nee naa ñu ci bëri nañ leen jéggalu ci côté boobu. Barke alquranul karim, billahi, barke Sëriñ Mbàkke Madina, bu dee Baye wala Aziz mës nañ def ci ñun service commandé, yàlla bu ma dajeeg borom man na ëllëg waxtaan.
Kontaan nañ ci yow bu baax a baax.
Jërëjëf.
Di leen jox rendez-vous beneen yoon incha allahu rabbi ak beneen invité ci seen émission à la une.
Moom Lamine. Jërëjëf.
Jërë ngeen jëf.
Salaamaaleykum àdduna, salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum yéen ñi nga xam yéenay topp Góor Yombul Tissu. Tey jii kat ñoo ngi nii ci marché bu bees pour wan leen suñu tissu yi nga xamante ni moom la Góor Yombul wàcce, muy tissu yu baax yu rafet yu macha Allah, yoo xam ne yu riche. Yow mi nga xam da ngaa am xew, am ndayale, am lépp loo xam ne bis boo xamante ni sa bisu kii la, da nga ñëw fii ci Góor Yombul ñu wala suñu tissu yu baax yi nii. Ànd ko sëñ Lamine, xoolal ma suñu bagage, macha Allah. Lamine, xaaral ma woon la, lii mooy chemical yëral lu doy waar. Ànd ko Góor Yombul Tissu. Yow mi bëgg tissu yu baax yi, da ngay woote 77 768 52 92, baa nga woote 77 501 06 53, baa nga woote 77 659 40 70. Ànd ko Góor Yombul Tissu.
Xanaa yii bees la.
Non, yi doy waar la, sëñ Lamine. Lamine.
Lu bees la ci marché bi.
Lamine.
Waaw.
Lii Góor Yombul Tissu ko kese ke moo ko am. Kaneen mënu ko am kaneen lii.
Waaw.
Nga am mariage, nga am ngénte. Bu dee ngénte nga laal ko sa matinal. Bu dee mariage nga laal ko sa 5 heures wala sa kii, da ngay finalu, Lamine.
Beneen affaire la.
Aca ba tey Lamine, bu la neexee ma aji ba tey ah.
Waaw, lii rose la.
Waaw Lamine, nii laa ko bëggee. Ak Góor Yombul ba tey.
Waaw. Maanaam façon tissu boo bëgg rek boo ñëwee fi am.
Waaye dama la bu dee jamonoy tàngoor, jamonoy seddaay, tissu boo bëgg boo ñëwee ci Góor Yombul Tissu incha Allah di nga ko am. Adresse mi ngi nekk marché bu bees Géejawaay. Boo ñëwee arrêt 27 Góor Yombul la nga fa. Boo ñëwee ci tournal bi Góor Yombul la nga fa. Boo duggee ba mel ne ku jëm Caaroy Góor Yombul la nga fa. Boo demee ba ci ruq ba sebatim incha Allah Góor Yombul la nga fa. Boo demee ni fa fekk Papa Mbuub ñu toppatoo la fépp ba incha Allah fan yii rek bu soobee yàlla dañu dugg Kër Massar ba tey ànd ko Góor Yombul Tissu bu soobee yàlla, parce que dañoo bëgg a génn marché bu bees dem Kër Massar incha Allah. Dañuy génn marché bu bees dem Pikine incha Allah. Dañuy génn marché bees dem fépp foo xamante ni marché la boo xamante ni Góor Yombul war na faa taxaw incha Allah, dañu fay dem bu soobee yàlla.
Ak tàngaay bi dégg naa am ngeen ay tissus.
Incha Allah.
100% coton.
Lii ma lay wan Lamine nag.
Waaw.
Yaa ngi dégg bébé Binta.
Waaw.
Xolal, clients yi ñoo ko bëgg, jigéen ñi ñoo ko bëgg.
Waaw.
Góor Yombul Tissu kese ko am.
Waaw.
Mënoo koo jotee faneen fu dul ci Góor Yombul parce que moo ko voyagé boppam.
Numéro téléphone.
77 768 52 92, 77 501 06 53, 77 659 40 70. Boo wootee ci bi ma njëkk a wax di nga jot Jantal Mara, bi ci topp di nga jot Mbay Lay, bi ci topp di nga jot Alaaji Góor Yombul Tissu.